للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم، وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Sunu Boroom subhanahu wa taala mi ngi nuy yee ci teddange wala ci tiraanga wala ci reyaayu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne xaritu Yàlla la. Dinu wax moom Yàlla ne Ibrahima moomu man Yàlla defoon naa ko muy njiit ci nit ñëpp, ñu war koo roy ci tawxiid, war koo roy ci wéetal Yàlla, ndax dafa taxawe woon la ko Yàlla toggoon lépp ci ay ndigal ak i tere.
Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa iz, fàttalikul ba nga xamee ne, ibtala, nattu na, Ibrahima. Kan moo ko nattu? Rabbuhu, boroomam. Nattoo ko bi kalimaatin, ci ay kalimaat. Kon foofu ni ñu tarkiibe jumla bi mooy dañoo jiital maf'ulun bihi ci faa'il. Loolu mooy su fekkee ne faa'il dafa yenu damir boo xam ne day dellu ci maf'ul, maanaa dafa dellu ci loo xam ne daf ko mujj ci lafzu, mujj ko ci rutba. Nga xam nañ ne faa'il loolu lu xaw a kii la tuuti, faa'il moo ëpp daraja maf'ulun bihi. Kon damir bi nekk ci moom bi mu gàddu mi ngi dellu ci loo xam ne suñ ko jiitaloon wax wa id ibtala rabbuhu Ibrahim, kon damir day dellu ci lu ko mujj lafzan, ndax yaa ko xool gis ne maanaam Ibrahim moo mujj ci lafz, moo mujj ci wàllu maanaa itam, ndax faa'il moo ëpp daraja maf'ulun bihi. Loolu moo tax su naree am ñu jiital li nga xam ne mooy maf'ulun bihi mi door a indi faa'il ji nga xam ne dafa gàddu damir. Loolu buñ jàngee ci téere naxwu yi danañ ko xam. Kon fàttalikul ba nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala dafa nattu Ibrahima bi kalimaat. Baatu ibtilaa nag mooy ixtibaar, mooy ixtibaar mooy natt, gëstu ba xam da nga atme ci lii ñu lay waaj a natt wala doo ca atme. Baat boobu nag ñu bàyyi xel ne al ixtibaar wala al ibtilaa li muy tekki ci baatu luxa boo ko jëmalee ci sunu borom subhanahu wa taala du demee noonu. Ndax ixtibaar wala ibtilaa mooy jëmm joo xam ne dangaa xamut fu ay mbiram di mujj nga di ko ibtilaa ba xam lii ma koy waaj a teg ndax dana ko man wala du ko man. Nga xam ne day mel ne yow boo xamoon ne résultat ba, boo xamoon natija ba fa muy mujj du jar ibtilaa yi. Day mel ne loolu lay tegtale. Waaye nag maanaam bu dee ci jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala dañuy wax ne baat bi daf koo jëfandikoo xasba luga al arabiya, waaye tegtalewul ne te mbir muy mujj da koo xamul, ndax suñu borom subhanahu wa taala alima ma kaan wa ma sa yakun. Te loolu li ñu koy xamal mooy wali yabtaliya allahu ma fi sudurikum wali yumaxisa ma fi qulubikum, teg ca wallahu alimun bi daati sudur. Boobu dafay jëfandikoo baatu ibtilaa muy natt, waaye ba aaya bay jeex dafa wax ne wallahu alimun bi daati sudur. Kon koo xam ne xam nga alim, koo xam ne alim la bi daati sudur, kooku kon kazalika masirul amri dana ko xam, maanaam fa mbir may mujj dana ko xam. Kon loolu aw waxin rek la. Ba nga xamee ne Ibrahima borom bi subhanahu wa taala natt na ko bi kalimatin fa atammahunna, mooy qaama bihinna kullahun, mu taxawee kalimaat yooyu ba mat sëkk, bàyyiwu ci dara. Ibrahima moom xam nañ ne ku matal kóllëre la digganteem ak boroomam. Sun borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu najmi wa Ibrahima alladi waffa, wa Ibrahima alladi waffa. Ibrahima ma nga xam ne waffa mataloon na kóllëre ga doxoon digganteem ak boroomam. Dellu wax ci beneen barab ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah. Ibrahima nekkoon na di umma. Umma kalima la boo xam ne danañ ko jëfandikoo ci luxal arabiya ala iddati maani, muy tegtal ay maani yu bari. Umma danañ ko jëfandikoo jublu ci mbooloo, comme ni mu ñëwee fii. Maanaam danañ ko jublu, danañ ko tudd moom umma jublu ci mbooloo, comme ni mu ñëwee ci barab bi. Nga xam ne Ibrahima dafa mel ne jenn jëmm la woon joo xam ne ci reyaayam ak fooraayam dafa taxaw taxawaayu ab umma, maanaam dafa taxaw taxawaayu mbooloo. Wala lu mel ne wa tara kulla ummatin jaasiya, kooku itam kadalika mbooloo lay teg foofu. Umma itam danañ ko wax di ci jublu ar rajulu saalih, am nañu koy delloo fii itam kadalika inna Ibrahima kaana umma. Danañ ko wax itam di ci jublu am mudda, ab diir, waddakara baada umma ana unabbiukum bi ta'wilihi fa arsilun. Foofu itam umma lam fay tekki mooy maanaam ab diir, waddakara baada umma, waddakara banaaw fàttaliku na baada umma gannaaw ab diir. Waaye li nu itteel mooy suñu borom dafa wax ne Ibrahima kaana umma qaanitan lillah, nekkoon ku mënoon a jaamu boroomam subhanahu wa taala, xanifan nag mailan an il batili ila al xaq, jeng jëm ci lépp, maanaam lépp loo xam ne ak neen la mu jeng ko ñëw ci yoon wu jub ko ci wi, te mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ne walam yaku min al mushrikin, Ibrahima mësta bokk te ña nga xam ne dañ daan wutal seen borom mi leen bind ay nden. Teg lu am solo mu ne shakiran li an'umi, moom Ibrahima mboolem xéewal yu ko Yàlla mas a defal daf ko daan sant. Maanaam Yàlla dafa bëgg di gis jaam bi nga xam ne Yàlla da ko bind jox ko ay xéewal yu bëree bëri, te xéewal yi rëy lool, jaam bi di sant Yàlla ci xéewalam yooyu, te bokk na ci sant ga gën a rëy mooy muy taxawee li ko Yàlla digal. Shakiran li an'umi. Borom bi ne ijtabaahu, nee na moom Yàlla daf koo tànn moom Ibrahim, comme ni mu koy waaje waxaat fii ci kanam tuuti, wa hadaahu ila siratin mustaqim, ba noppi nag gide ko Gindi ko, wan ko siraat wu jub kocc, mu yoon wu jub kocc. Moom Yàlla wax ne wa aataynaahu fi dunya xasana, nun Yàlla dañ koo jox moom Ibrahima ci àddina gi ñu nekk xasana, wa innahu fi l axira la min alsalihin. Kon ci àddina xasana la fi am, mooy lu rafet, baat la bu yaatu, lépp lu baax dugg na ci biir, waaye àllaaxira itam dafa nar a bokk te ña nga xam ne ñu baax lañ. Kon garantie boobu Ibrahima rek mën nañu wax ne moom lañ ko tuddal. Door a wax nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow yonente bi, noonu Yàlla wax yu nañ la pour nga topp sa diine yi maam jooju muy Ibrahima, muy jub diine ji kocc jooju. Ka Ibrahima kat bokkutoon ci ñi daan bokkaal Yàlla. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala baat boobu daf ko itteel lool, ndax mi ngi koy baamuwaat, mi ngi wax ne summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa, daa newaat wa ma kaana min al mushrikin. Te waxoon na ko ci ginnaaw yee, neewoon na inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikin. Daanaka mos ko tudd ci Alquran lu dul ne was boobu la koy jox, bu ñu wane ne maanaam ku wéetaloon Yàlla la, mos ta bokk ci ñi nga xam ne dañuy wéetal Yàlla ci genn wet. Wax beneen barab, wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel qul innani hadaani, neel ne man Yàlla daf maa gindi, man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadaani rabbi, sama borom ci boppam moo ma gindi ila siratin mustaqim, wan ma yoon wu jub kocc, diinan qayiman, muy diine joo xam ne ju jub kocc la. Mooy jan diine? Mu ne millata Ibrahima xanifa, daan ne wa ma kaana min al mushrikin. Del wax ci beneen barab ne Ibrahima nekkutoon di yahud, Ibrahima nekkutoon di nasaraan, waaye Ibrahima dafa nekkoon ci diine ji jub kocc, di jullit womatul Yàlla. Ndax melo woowu mooy melo yi nga xam ne moom lañ xas ci nit ku ne nga nekk ab jullit. Daat ne moom bokkutoon ci ñi daan bokkaal Yàlla. Loolu mooy ma kaana Ibrahimu yahudiya wala nasraniya walakin kaana xanifa muslima wa ma kaana min al mushrikin. Ci beneen barab mu ne ñi nga xam ne ñoo gën a yell ci nit ñi ci Ibrahima sax mooy ña toppoon Ibrahima ci diineem jooju ak ci tawxiidam jooju, ak ñi nga ak yonente bii nga xam ne moom moo nekk seen kanam, yonente bi alayhi salatu wasalam, ak ñi nga xam ne dañoo gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Daan nag Yàlla mooy kilifa ñi gëm Yàlla. Loolu mooy inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina tabacuhu wa hada annabiyu walladina amanu wallahu waliyul muminin. Bu ñëwee ci bi kalimaatin jooju, bi kalimaatin day baat la boo xam ne mufassiruun yi wuute nañ ci lool lool sax. Ibnu Abbas jële nañ ci Qataada mu ne Ibnu Abbas daana wax ne bi kalimaatin mooy bil manasik, mooy barab yi nga xam ne dañ fay jaamu suñu borom subhanahu wa taala ci biir Makka. Loolu la ko Yàlla na woon mu taxawee yépp, bàyyiwu ca dara. Ñu jëlewaat ci beneen riwaaya boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Ibnu Abbas ba tey, mu ne bi kalimaatin mooy borom bi subhanahu wa taala daf ko nattoo woon bis tahaara, ci wàllu set, juróom yoo xam ne ci bopp bi la féete, yeneen juróom yi ci des mi ngi féete ci yaram bi. Daane juróom yi nga xam ne ci wàllu cet la jëm te jëmoon ci bopp bi, féete woon ci côté bopp bi, mooy xassu asharib. Boo amee ay naanu, bu fekkee ne Yàlla dafa bind ci yow ay naanu yu gudd, nga di ko nga wàññi ko, ndax loolu daf lay génne ci sa fitra bi la Yàlla bindoon, te muy fitra insaniya. Ndax borom naan yu gudd noonu, loolu dafa xayawaan la gën a jege, ñaari dafa silwi suur ci koo xam ne si da ngay jëfandikoo lekk mbaa ngay jëfandikoo naan. Moo tax kon bu dee ci lislaam nit ki dañ ko digal mu wàññi ay naanoom. Nee na bokkoon na ci itam almadmada ak istinsaq, galax ni ko suñu borom. Bokk na ci xikma yi mooy doomu aadama gi muy ñëw dafay faral di am ay xet gi ñëw day baral ay taq-taq. Kooku ñu digal ko muy galax ni ko ci jamono bi nga xam ne mi ngi jëfandikoo wàllu yàpp, wala sax mu di galax ni ko même bu dul loolu, ngir maanaa cet gi mën a set bu wér-wér. Ni ki noonu istinsaq, ndox mi muy dugal ci bakkanam, ci bakkan itam nekk barab boo xam ne ba xaw ruqe la, bari ay mbir lool. Su ko defee bu fekkee ne mi ngi fiiru ak a sarax ni ko, loolu dafay génne lool. Ni ki noonu siwaak, muy socc. Ni ki noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na su ma bëggutoon a tiisal sama xeet wi, danaa leen digal ñuy socc ci julli gu jot, lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaa. Ni ki noonu sa bopp bi itam nga bañ ko bàyyi mu cuqaaral di wéy noonu rek, waaye da nga koo war a farq, da nga koo war a jàpp ba mu yemoo, maanaa nga xam ne fii maanaa da nga koy diw sax, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Kon yooyu nee na mooy juróom yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu bopp, muy xasu sharib ak madmada ak istinfaq ak siwaak ak farqu ras. Kon yooyu nee na moo féete ci bopp ci wàllu cet. Yeneen yi nga xam ne dafa féete ci wàllu yaram nag mooy taqlimul azfar, nit bu mu bàyyi ay wee mu gudd lool, comme ni mu siiwee ci ñenn ñi nga xam ne xëy na jullit yu xamul seen diine lay doon, bàyyi seen wey yi di ko yar muy gudd. Loolu dafay génne nit ki ci fitra bi ko Yàlla bindee, ndax loolu xayawaan ñoom ñooy am yi yoo xam ne fii maanaam ay wey yu gudd, loolu xayawaan moo ko moomee, waaye du doomu aadama. Kon dañoo bëgg nit ki di leewi ay weyam ngir taq-taq yi nekk ci biir barab boobu mu mën a dañ. Kooku moo jiitu ci yi nga xam ne si moo féete ci wàllu yaram bi. Niki noonu karaw gi nga xam ne mooy karaw naqam, mu di ko wat, ndax barab boobu itam barab la bu ruqee boo xam ne si mën naa am ay sobi di fa dajaloo. Niki noonu xitaan, muy li ñuy wax làkkut, muy xarab, barab boobu buñ dindiwut loolu ba nga xam ne nit ki dana mën a am maanaam ak yaatu ci sobe duutu dajaloo ci barab boobu. Kazalika loolu ci cet yi aju ci wàllu yaram ci la bokk.
Niki noonu bu fekkee dafa am karaw yu poqtaan mu di ko wat ak jumtukaay bu mu ko mën a wate nag, loolu itam ci la bokk. Niki noonu bu fekkee ne dafa dem ci wana wi ci wàllu xaait, maanaam asar bi xaait bi bàyyi mu raxas ko ba mu set. Niki noonu bu dee sow itam asar bi nga xam ne moo la sow mi bàyyi mu raxas ko ba mu set. Kooku mooy juróom yi nga xam ne ci ñoo féete ci wàllu yaram. Loolu am na ñu firee loolu bi kalimaatin jooju, am na ñu ko firee. Kon wi it tuddal naa la ci moom baat boobu, tuddal naa la ci ñaari firi. Am na itam ñoo xam ne dañoo wax ne bi kalimaatin mooy borom bi da koo nattoo woon ci rendi doomam, Yàlla def mu taxawee loolu ba mat sëkk, xisa ba fa mujj xam nañ ko ci alquranul karim. Niki noonu nattoo woon na ko ca ñu dugal ko ci biir aw sawara muy ñaareel ngir wéetal Yàlla tax wala dàggasanteeg nit koo xam ne si ku wedd Yàlla la muy Namruud, ba tax ñu sànni ko ci biir aw sawara, Yàlla nattu ko ci fekk ko muy koo xam ne si borom wéetal Yàlla la. Ibrahima li la xam ne ku wéetal Yàlla la mooy suñu borom daf koo naw ci wàllu tawxiid, da koy tudd lu bëree bëri, saa bu ko tuddee noonu la koy mel. Ndax biñ ko sànnee ci maanaam biñ ko sànnee ci maanaam barab boobu muy sawara woowu, Jibril ci boppam ñëwal na ko ne ko ah alaka xaaja, est ce que am nga aajo? Mu ne ko ndax sa borom moo la yebal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon xasbunallahu wa ni'mal wakil. Foofu itam kazalika ci tawxiidu Ibrahima la bokk. Kon bi ko Yàlla nattoo ci sawara woowu itam fekk na ko muy ku dëgër. Niki noonu natt nañ ko ci kawkab, mooy gis ngeen ko Ibrahima, wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Ibrahima borom bi da ko teel a wan malakuta samawat wal ard, bu defee muy gëstu, parce que doomu aadama itam dafa yoroom xel. Wa jaala lakum sama wal absar wal afida laallakum tashkurun, ak ngeen mën a xalaat. Su ko defee maanaam Ibrahima jël xelam moomu di xool ba xam est ce que yii gaa ñi jaamu ñu war a jaamu wala du lu ñuy jaamu, muy xool bu baax. Borom bi nee na ngir mu bokk ci minal muqinin, ñi nga xam ne maanaam seen diine dañ koy jël bil iqaan, dañ koy jël maanaam bil yaqin, dañ koy jël ci kóolute, mais duñ ko jël ci ak tàngale. Boo jàppee lii boo lëggee nga bàyyi léegi nga xam ne bi maanaam kalladi stahwathu shayatin fil ardi hayraana la, maanaam ak xayraan da mel ne koo xam ne saytaane dañ koy jàpp di ko wëndeel mu gëlëm du xam fu mu féete, léeg-léeg mu jàpp lii, léeg-léeg mu jàpp la, mais diine moom dañ koy jàpp bil yaqin. Waxoon naa ci ginnaaw ne borom bi am na ñu tudd na def na leen ay kilifa ci sababu yaqin ak ci sababu maanaam ak sabru. Wa ja'alnaahum a'imma yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Kon Ibrahima kadalika xisa boobu day gudd, waaye ba mu toogee ba mu lëndëm këriis, falammaa janna alayhi laylu, dafa seen benn biddiw bu leer bu leer naññ, mu ne haada rabbi. Waxul ne kii mooy sama borom de, waaye daf koy def tanzilan ma al xas, maanaam ñi doon waxal la leen bëgg a wan ne leen kon léegi kon nag nañ bokk xool lii ba xam mooy sama boromam de. Ñu toog tuuti biddiw ba suux, falammaa afal, mu ne ana laa uhibbul afilin, maanaam koo xam ne du la mën a contrôler nga di la toppatoo, nga xam léeg-léeg mu jógee fi, kooku man du nekk sama borom, la uhibbul afilin. Ñu dem tuuti, falammaa ra'a al qamar baziqan qaala hada rabbi, ñu gis xamar bi muy weer wi mu gën a moo gën a leer kawkab bi, mu ne ba tey kadalika hada rabbi. Ba mu suuxee mu ne xam naa ne la in lam yahdini rabbi, baatu la in lam yahdini rabbi mooy wane ne lee da ko doon wax, waaye tegtalewul ne moom mooy borom, ndax xam ne kan mooy borom. La in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi dallin. Bi jant bi fenkee mu ne gën a am gën a rëy, mu ne hada akbar. Bi mu suuxee mu ne inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard hanifan wa ma ana, yii daal maanaam duñ yu mat Yàlla, duñ yu mat Yàlla maanaam, ndax buñ matoon Yàlla duñ fi nekk ba yàgg ñu di fi jóge. Loolu kadalika wax nañ ne bokk na ci yi nga xam ne suñu borom nag war na ko Yàlla def mu Ibrahima wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qabl, maanaam moom daa judd rek Yàlla bind ci moom fitra tawhid. Waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. Gis nga li mu doon dàgg sante baayam ñu bari ci alquran, is qaala li abiihi yaa abati lima ta'budu ma laa yasma. Bàyyi jëfandikoo sa xel mi, pourquoi ngay jaamu loo xam ne laa lima ta'budu ma laa yasma, loo xam ne du dégg, wala yubsir, loo xam ne du gis, wala yughni anka shay'a, du la jëriñ tus. Yaa abati inni qad jaani min al-ilm maa lam yaatik, sama baay damaa am xam-xam bu ma ñëwal, muy xam-xamu nuboo boo xam ne yow ñëwalu la, fattabi'nii, topp ma, ahdika, ma gindi la wala siraatal mustaqima. Yaa abati laa ta'budu shaytaan, bul jaamu shaytaan, inna shaytaana kaana lirrahmani asiya, shaytaane dafa mooy borom. Yaa abati inni axaafu an yamassaka azaabu min arrahman, sama baay damaa ragal mbugalum Yàlla di la laal. Inni axaafu an yamassaka azaabu min fa takuna li shaytaani waliya, nga bu defee nga féetewoo shaytaan, ndax boo féetewoo shaytaan maanaam faaw mbugalum Yàlla laal. Lam ca teg araghibun anta an alihati ya Ibrahim, est ce que yow da ngaa sib sama Yàlla yi ma nekk maanaam la in lam tantahi, bu fekkee ne daytaloo ci li nga nekk ak sa wax ju bëri ji, la arjumannak, danaa la sànni ay xeer ba nga faatu, wa tungu ma maliya wahjurni maliya. Qaala salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi afiya. Waaye Yàlla su fekkee ne dafa nekk ci sa xol ba nga nangoo bàyyi ab dëkk ngir maanaam wéetal sa borom ci barab boo ko mën a amee, gis nga suñu borom daf la daal fekk ak xéewal. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, da leen xam ne dama leen di bàyyi beru leen ak li ngeen di jaamu te du Yàlla. Mais nag ñaan sama borom wa adu rabbi asa allah yakuna bi du'aai rabbi shaqiya, man naa am man du ma nekk ku texee ci sama ñaan sama borom, ndax borom bi moom Wa ma kaana ataau rabbika mahdura, may sa borom kenn koo xam ne da nga koo tëj ne lii rek lay may amut. Wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Ah, fa alquran la wax ne falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wahabna lahu ishaqa wa yaqub. Ba mu leen beddi ko ak lañ doon jaamu tudd Yàlla, ca laa ko may Ishaq ak Yaqub, te ñoo ñëpp ma def leen ñu di yonente, wa kullan ja'alna nabiyya. Ah, kon loolu mooy wane ne faw nit ki su gisee loo xam ne fii lu ko jaaxal la ci loo xam ne fii day tax du mën a dund tawxiidam ju leer, mu bàyyi loola, ndax saa bu ko bàyyee itam suñu borom daf koy joxaat leneen lu gën loolu. Loolu gis nañ ko ci asxaabul Kahf bañ jógee ne lan nad'u min dunihi ilaha, lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata haulaai qawmun ittaxadu min dunihi aliha lawla ya'tuuna alayhim bi sultanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba wa id i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna min duni illah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Gis nga suñu borom saa bu ko nit ki jógalee rek mu daal di koy wutal ay asbaab yoo xam ne dana ci mën a jaare ba mën a nekk ko texe. Kon loolu bokk na ci yi ko Yàlla na toon, muy shams bi ak qamar bi. Waaye li gën a wóor mooy ne Abu Jaafar muy Ibnu Jarir, mufassir bu mag la, nee na baatub alkalimaat daal wax dëgg Yàlla wuute yi bari na ci loolu. Waaye nag mbooleem li ci gaañi wax, muy mufassiru ni mbooleem li ci wax jamtal na mu doon loolu, jamtal na itam mu nekk lenn ci loolu te bañ a doon lépp. Waaye amul benn nasu nag boo xam ne si wala ijma boo xam ne dafa am ci ñu war a jël mbir mi jagleel ko rek ne lii dégg la bàyyi lee, nee na loolu wax dëgg amut. Kon nag li nga xam ne moo gën a lémt mooy mbooleem wax yee nga xam ne si dañ ko ci doon wax ñu jëmale ko ci moom. Loolu mufassir bu mag de Ibnu Jarir loolu la wax. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ba nga xamee ne taxawee na kalimaat yooyu comme ni ñu ko waxee léegi, dégg nga, borom bi subhanahu wa taala wax ko ne ko qaal, Yàlla ne qaala, borom bi subhanahu wa taala wax ko ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama, maanaa dama laa bëgg a def tey ngay imaam ñeel nit ñi, nekk seen njiit ci wàllu wéetal Yàlla. Nga ne saa buñ dee wax, ndax loolu du ñàkk toujours koo xam ne mooy njiit ci nangam, mooy njiit ci nangam, maanaam Ibrahima mooy njiit ci wàllu wéetal Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax li muy nekk xayru xalqillah te teewul ñu di ko digal muy roy Ibrahima ci wéetal Yàlla am googee. Kon borom bi subhanahu wa taala neewoon na ko inni jaa'iluka linnaasi imaama, dama laa bëgg a def tey nga nekk imaam ñeel nit ñi. Imaam nag borom bi subhanahu wa taala du ko tànn ci kenn koo xam ne fii nekkoo ne da ngaa dajale mbooleem mel sifaat yi nga xam ne melo yi nga xam ne dafa war a daje ci jëmm pour mu mën a nekk imaam. Bi ko borom bi subhanahu wa taala waxee loolu, muy ko xër te bëgg lu baax itam, mi ngi mel ne masala nit koo xam ne si da ngaa ñëw ci koo xam ne fii ku yilif lépp la, mu ne la tey day dinaa la daggal fii ab pàcc, nga ne ko ah sama njaboot nag am naa ñaari doom yoo xam ne si ma sañoon nga wutal leen ci pàcc yooyu. Ah, qaala wa min zurriyati, min zurriyati, sama njaboot nag mu boole waale leen ci comme kazalika an yakunu aimma, ñoom tam ñu nekk ay njiit comme ni nga ma defee njiit. Borom bi subhanahu wa taala di ko mat ne laa yanaalu ahdi az-zalimin, loolu qiraa la, wala laa yanaalu ahdi az-zalimin, maanaam man sama ahd, kóllëre gi nga xam ne dama koy jàppanteeg nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñooñu duñu ko yelloo. Laa yanaalu ahdiya az-zalimin. Loolu mën nañ cee sukkandiku ba xam ne ndekete nit ku baax du caagi ne fa mu baaxee rek ñe sos ci ñoom ñëpp, ñe ca juddoo ñëpp dañuy daal di nekk ay nit ñu baax. Loolu du demee noonu, ndax borom bi subhanahu wa taala lii mu wax ne Ibrahima yaa ngi may ñaan ne maanaam bi ma la bëggee def nga nekk imaaman linnaas, yaa ngi may ñaan ma boole waale sa njaboot, waaye maa ngi lay xamal ne sa njaboot gi ña ca baax kay, ña ca baax kay ñoom danañu mën a yeyoo turu ay imaama googu, waaye ña nga xam ne si ay tooñkat la ci ñoom duñu mën a yelloo loolu yi nga xam ne si mooy imaama googu. Te loolu ko suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci suuratu Saafat, wax ne salaamun ala Ibrahim kadalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almuminin wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min alsalihin wa barakna alayhi wa ala Ishaq wa min dhurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Seen njaboot ñoom ñaar am na ci muhsin koo xam ne kuy def lu rafet la, mais amoon na wa zalimun li nafsihi, amoon na ci mubin. Kon loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala toujours du jël mbir mi rek généraliser ko, kenn ko ne daal ci jàpp, kenn ko ca nañ ca jàpp mooy kem li nga jàppe diine ji, ndax mbir mi du mbiru askan, mais mbir mi mi ngi nekk mbirum diine ju ñuy sàmm. Su ko defee képp koo xam ne da ngaa taxawee diine jooju, say sët ñëw di taxawee diine jooju, ñooñu dañuy dugg ci cadre boobu. Su fekkee ne dañoo taxawee diine jooju duñ dugg foofu. Moo tax borom bi ne ko laa yanaalu ahdi az-zalimin. Mufassirun itam ku mel ne Saïd ibnu Jubayr wax na ne laa yanaalu ahdi az-zalimin nee na mooy al mushrik, koo xam ne dafa nekk di bokkaale Yàlla, kooku du mën a nekk imaam, ndax kooku imaam la, bu ko nekkee itam imaam zalim lay doon.
Loolu xëy na moom am na ci dalil ci Alquran, ndax suñu borom dana jël shirk di ko tuddee zulm, comme ni Luqmaan dénkee doomam ja ne ko yaa bunay laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Maanaam bokkaale Yàlla bul ko def mukk, ndax tooñ gu rëy la, du gu ndaw. Inna shirka la zulmun azim. Ni ki noonu itam aaya bi wàcc ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla te seen gëm Yàlla googu raxuñu ko ci ak tooñ. Zulm googu amul sikki sàkka ci ne moom mooy shirk, ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam firee. Kon moo tax Saïd ibnu Jubayr wax ne laa yanaalu ahdi zalimin, mooy sa njaboot gi ñi ci nekk ay mushrikun duñ mën a am sama imaama man Yàlla. Laa yanaalu ahdi zalimin, laa yanaalu ahdi zalimin. Jëlee nañ ci Qataada ba tey mu wax ne laa yanaalu ahdullahi fi l axira alzalimin, maanaam loolu daa jubloo wax ne sama kóllëre man Yàlla, ñi nga xam ne ay tooñkat lañ duñ ko am fii, maanaam duñ ko am fële ci àllaaxira. Amma bu dee wa amma fi dunia faqad naalahu zalim fa amana bihi wa akala wa aash. Maanaam bu dee ci addina moom maanaam am sax aima njiit gi ki ko yor nekk koo xam ne zalim la, maanaam am mu nekk koo xam ne zalim la, waaye la borom bi subhanahu wa taala bëgg wax mooy bis penc la bëgg wax ne foofu moom ka fay yelloo imaam gi dëgg-dëgg mooy koo xam ne si nit ku baax la woon fii ci àddina. Kon loolu ba tey kadalika firi la ci laa yanaalu ahdi zalimin, donte firi yu bëree bëri am na ci, fekkee ni ki bëgg na ci gën a delluwaat mu gën a delluwaat ci tafsir yi bu baax, dañu bañ a guddal. Laa yanaalu ahdi zalimin. Kon lu ñuy déggee foofu mooy am na jenn jëmm ju Yàlla bëggoon a mayu may mu bëgg caa laafaale njabootam, ñu wutal ko xadd, wutal ko xadd ne ko taxawal fii. Loolu dal na Nuux, ba doom ja naree lab, wa naadaa Nuuhun ibnahu wa kaana fi maazil yaa bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin. Mu taxaw ne dëgër bopp, aawi ila jabalin ya'simuni min alma qaala laa aasima alyawma min amrillah illa man rahim. Bis tuuti wa xaala baynahuma mawj, dem na sax ba maanaam mawj bi mooy duusi géej gi, dem na dox sa diggante Yuusuf ak doom ji, doom ji fa kaana min almugraqin. Su borom digal suuf si, qiila ya ardu bla'i maak wa ya samaau aqli'i wa ghida alma wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin wa nada nuuhun rabbah fa qala rabbi inna ibni min ahli. Ni mu ko bëgg a boole ci njabootam gi, maanaam toujours nit ku baax day bëgg njaboot, nit ku baax day bëgg njabootam. Inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya nuux innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih. Te nag na mujj tey fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm inni aiduka an takuna min aljahilin. Loolu bu ko Yàlla day def koo xam ne da koy def doomam te kooko doom te kooko bokk ci ulul azm, ñañ doon digal yonente bi naan ko na nga roy ci ulul azm, wasbir kama sabara ulul azm, Nuux ca ñooña la bokk, doom jaa ngi noonu. Kon Yàlla lu muy toppatoo ci nit ki du loolu, la muy topp ci nit ki mooy ki nga xam ne si moo ko déggal. Ndax Nuux bu moo dégg wax doom naan ko wala takun maal kafirin, wala takun maal kafirin jooju ma ko wax mooy xam le ne kon moom xamoon na ne bu continuer fii ci kafirin lay bokk. Ni ko noonu loolu Yàlla da ci joxe ay misaal yu bëree bëree bëri. Wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata nuux wa imraata luut kaanataa taxta abdayni min ibadina salihayn fa xaanataahuma falam yugniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udxula naara maa daaxilin. Yàlla nee na joxe naa misaal ci ñi gëm Yàlla laa ko de, ñaar muy imraata nuux, soxna nuux ji, muy nuux moom xam naa daa mel dafa am jafe-jafe, du noox lañ tudd boobu, doom jaa ngi ne soxna saa ngi. Wa imraatu luut kadalik, Luut itam ña gëmoon Ibrahima ca la bokkoon, ña nga xam ne fii fa amana lahu Luut, ña gëmoon Ibrahima ca la bokkoon. Luut kadalika soxnaam moom su borom nee na kaanataa ñoom ñaar ñooñu muy soxna Nuux ak soxna Luut ñu ngi nekkoon taxta ibadina, taxta abdayni, ñu ngi nekkoon ci ron ñaari jaam yoo xam ne saalihayni lañ, ñaari jaam yu baax min ibadina, bokk suñu jaam yi. Waaye ñoom fa xaanataahuma dañoo war seen ñaari jëkkër yooyu. Moo tax seen ñaari jëkkër yooyu li ñuy baax baax baax, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, jëriñu leen dara fa Yàlla. Moo tax bis nañ ci dañ ne la udxula naara ma'a daaxiliin. Doo wax ne soxna si yonente kon maanaam ko kay gannaaw bokk na ci foofu day dem àjjana, déedéet. Wax loolu da ngay xool ni Yàlla di doxale. Yàlla ay awsaaf la yor, ay melo, ku mu nekk ci yow kooka mooy ki nga xam ne moom la soxla. Loolu mel noonu Yàlla joxe na ci ay misaal yu bëri bëri. Ni ki noonu imraatu Firawn nekk ci ron ku bon du tee dem àjjana. Id qaalat rabbi ibni lii indaka bayta, am na ful la, tabaxal ma fi yow ab kër, tabaxal ma fi yow bayta. Su borom subhanahu wa taala tabaxal ko kër foofa, mu nekk ci ron jaam bu bon, waaye teewu ko nekk nit koo xam ne fii ku baax la, koo xam ne fii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jigéen ñi day kamula min arrijaali kathir, ñi mat ci góor ñi bari na lool, walam yakmul min annisaai illa qalil. Jigéen ñi nag ñi ci mat ñu néew la, bokk na ci Asiya. Asiya mi nga xam ne imraatu Firawna la woon, muy imraa boobu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da ko tudd foofu. Kon mi ngi noonu. Waaye su Yàlla itam dafa naqaree takk, ndax li tax mu naqaree takk dana ñëwaat tuuti ñu wax Ibrahima foo xam ne daf doon jéem a takk Yàlla, suñu borom itam daal di jaaraat feneen. Wa id ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa am na, fàttalikul ba nga xamee ne danoo def néeg bi muy kaaba gi, ñu def ko masabatan muy ab delluwaay linnaas, masabatan muy ab delluwaay linnaas. Xamoo ne saaba gi firi dellu na, ci lañ jële ak sawaab gi firi ab yoon, li annahu yarji'u ila saahibihi. Su ma defee lu baax yoon bi day dellusiwaat ci man. Ah, sawaab saaba, bu ñu nee saaba dellu na, la ñuy wax ci mudaari dañ naan yasuubu. Ñu ne kon faala yaquduuna fihi watara yatuunahu summa yarji'uuna ila ahlihim summa ya'uduuna ilayhi. Maanaam kaaba gi dong mooy fi nga xam ne kenn mënu faa jeexal sa aajo. Da ngay dégg ñu naan Màkka nga dem fa, waaye boo fa demee rek doo bëgg lu dul demaat. Maanaam du la fab mukk, da ngay dem ak a ñëwaat rek. Soo sañoon sax su dund gépp weeru jot nga dem fi Màkka. Loolu mooy masabatan linnaas, mooy laa yaquduuna fihi watara. Seen aajo du fa jeex mukk, dañ koy ñëwal delluwaat seeni kër, dikkaat fa, te sax seen aajo du tax mu jeex ci maanaam. Loolu noonu la ko Ibnu Abbas firee. Wa id ja'alna al bayta masabatan linnaas, kadalika wax nañu ne masabatan linnaas mooy majmaan, mooy ab dajewukaay boo xam ne nit ñi dañ fay daje. Wa am nan, comme niñ ko jëlee ci Ibnu Abbas, nee na wa am nan linnaas mooy muy barab boo xam ne si boo fa duggee da ngay am sécurité, barab boo xam ne boo fa duggee da ngay am sécurité. Am nañu wax ne itam wa am nan mooy boo fa duggee sab noon du la sañ a rey, ni ki noonu itam ngànnaay kenn du ko fa sañ a yëkkati, ndax ci jaahiliya gi waqad kaanu fil jaahiliya yataxattafu naasu min xawlahum man xawlahum, ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkki Màkka yi, maanaam dëkk yi féete Màkka côté, nga xam ne nekkuñ ci biir Màkka waaye ñu ngi ci côté Màkka, nit ñi dañ leen daan sonal, di leen këf, di leen sonal, waaye biir dëkk Màkka moom loolu amul. Awalam yaraw anna ja'alna lahum xaraman amina wa yutaxattafu naasu min xawlihim, wa yutaxattafu naasu min xawlihim. Maanaam côté Màkka bi ña fa dëkkoon ñooñu amuñu woon sécurité, waaye biir Màkka moom ña fa nekkoon dañoo am sécurité ci seenum noonu. Ba sax wax nañu ne nit daana romb koo xam ne fii maanaam dafa rey baayam ba noppi mu romb ko ci biir Màkka du ko ñemee def dara. Kon daal ni aima yi firee loolu mooy ne suñu borom dafa bëgg a tudd teddangal néeg boobu muy kaaba googu, bëgg a wane itam melal gi mu ko melal ci wàllu diine, ci sharia ak ci wàllu ab dogalam, def ko muy barab boo xam ne fii maanaam nit ñëpp dañ koo sopp, xole yi gën a tuuti xam nañ fan mooy Màkka, te kenn itam mënu faa dem ba sa aajo jeex fa. At mu jot boo fa doon dem itam du sax sa aajo jeex. Loolu nag dafa mel ni que borom bi subhanahu wa taala dafa wuyu ñaanu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bam naan faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhi. Yow Yàlla, Yàlla nga def xoli doomu aadama yi muy loo xam day sopp waxtu wu ne jëm ci ñoom. Faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhi. Te mujj aaya ba ma nga wax rabbana wa taqabbal du'aa'i, Yàlla itam nangul ko ñaanam googu. Borom bi subhanahu wa taala melal Màkka ci ne barab la boo xam ne fii am naa man daxalahu amin, ku ko dugg rek da ngay daal di am kóolute. Loolu tegtaloo ne boo fa duggee rek maanaam da ngay daal di am kóolute, kenn du la rey. Waaye loolu borom xam ne dañuy wax ne walillahi ala naasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Wala sax maa ngi jubloo wax inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan. Kooku dafa nekk maanaam xabariya boo xam dafa yor maanaam inshaiya, maanaam wa man daxalahu fa aminuhu, ku fi dugg may leen ko amaan. Loolu nag dàqante wut ak keneen koo xam ne da ngaa defoon ne ko rey ba nit, waaye ku fa dugg kooku dañ ko war a jox amaan. Kooku mooy jumla boo xam dafa ñëw nekk xabariya ba noppi yor maanaam inshaiya. Wa id ja'alna al bayta masabatan linnaas wa am na wattaxidu wala wattaxadu, yëpp qiraa la. Xafsu day jàng wattaxidu, Warshu di jàng wattaxadu. Maanaam wattaxidu na ngeen jàppee min maqaami Ibrahima musalla, maqaamu Ibrahim na ngeen ko jàppe muy musalla, ab jullikaay. Mufassiruun yi wuute nañ ci maanaam maqaamu Ibrahim boobu mooy ban. Am nañu ne maqaamu Ibrahima mooy alxurumu kullu, maanaam xorom bi Màkka ji yëpp ci maqaamu Ibrahima la bokk. Am na ci mufassiruun yi wax ne maanaam kon barab bu bépp boo xam ne si mi ngi ci biir xurum ji rek, doomu aadama maanaam sañ na faa julli, jàppe ko mu di ab jullikaay. Nga xam ne ñoom jàppe wuñ ne mooy maqaam Ibrahima bi nga xam ne fi la Ibrahima taxawoon doon tabax Kaaba gi, waaye mooy xurum ji yëpp. Loolu mufassiruun yi ñenn ci wax nañ. Ku mel ne Ibnu Abbas itam dégg nañ ci moom mu ne maqaam Ibrahima bi ñu tudd fii mooy masjid bi, maanaam mooy maanaam masjidul haram.
Kooku itam kadalika wax na ne mooy masjidul haram. Am nañu wax ne maqaam Ibrahima itam, comme lu mel ne Saïd Ibnu Jubayr li wax, moom mooy doj wi nga xam ne fa la Ibrahima tegoon ab tànkam bi muy tabax Kaaba gi, Ismaila doon ko jot li ay doj. Loolu ba tey kadalika firin la ci ne wa man daxala wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Maqaam Ibrahima mooy barab boobu nga xam ne fa la Ibrahima tegoon tànkam bi muy tabax Kaaba gi, nga xam ne ba léegi jeexitalu tànkam ma nga fa maana. Am nañu wax itam ne yii dafa maanaam aay bi dafa bokk ci muwaafaqaatu Seydina Omar yi. Seydina Omar dafa mas a wax, dafa wax ne maanaam waafaqtu rabbi fi salaatin, wala mu ne waafaqani rabbi fi salaatin, man day dëppoo naa sama borom ci ñetti mbir, wala sama borom dëppoo naa man ci ñetti mbir. Damaa mas a wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko barab bi Ibrahima taxawoon doon tabax Kaaba gi ak a neexoon ñu jàppe ko mi musalla. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Benn bis ma ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow day yadxulu alayka al barru wal fajir, ku baax dana dugg fi yow, ku bon dana dugg fi yow. Xanaa nekkutoon lu yell suñu digganteeg ummahatul muminin ñu jaarale fi benn xijaab. Borom bi ne wa iza sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min waraay xijaab. Loolu yim dëppoo borom bi subhanahu wa taala ci la bokk moom Seydina Omar. Benn bis itam damaa dégg ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ay jafe-jafe moo ki soxnaam. Ma daal di dugg fekk leen ne leen gis ngeen bu ngeen bàyyiwul seen coow li ngeen di coow ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom dana leen fi jële ngeen génn këru yonente bi indi yeneen jigéen yoo xam ne moo gënal yonente bi alayhi salatu wasallam. Loolu ab aaya itam wàcci ne asa rabbuhu in tallaqa kunna ay yubaddilahu azwajan xayran min kunna. Kooku ñetti mbir la yoo xam ne fii maanaam Seydina Omar dëppoo na fi ak borom subhanahu wa taala ni mu bëri lool sax ci alquran, loo xam ne fii la li ci gën a bëri saa bu waxee rek borom bi subhanahu wa taala di dikk ànd ak moom dëppoo ak moom ca loolee. Li gën a wóor itam ci loolu wala yi nga xam ne ci moo ci gën a lëng mooy maqaam Ibrahim, mooy barab bi nga xam ne fi la Ibrahima taxawoon doon tabax Kaaba gi. Ndax gis nañ ci wayu Abu Talib ci benn xasidaam gu ñu xam muy ak laamiya, mu naan wa mawtiu Ibrahima fi saxri ratbatun ala qadamayhi xaafiyan gayra naaili, di wax naan fa nga xam ne fa la Ibrahima, maanaam doj wa nga xam ne fa la Ibrahima tegoon tànkam ma nga nekk ratba di lu tooy jamono ba mu koy teg tànkam, nekk xaafiyan di ko fàndaa nga xam ne solutoon ay dàll, moo tax jeexitalu tànk ja nekkoon ci ba léegi. Maqaam Ibrahima boobu itam dafa takkoon ci Kaaba gi jamono bu yàgg yàgg, barabam itam ba léegi jamono ji ñuy wax ak yow xamis na ko, maanaam maqaam Ibrahima ba léegi xamis na ko. Soo demee biir Màkka dana fa leer lool, rawatina bu fekkee ne yaa ngi koy bàyyi xel ci seeni wala ci télévision yi ngay seetaan, da nga gis maqaam Ibrahima mu leer nañ fa. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya lit-taifina wal aakifina wa rukai sujud. Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa ahidna, wa ahidna bi maana wa awxayna, maanaa wax yu nañ, ndax baatu wa ahidna dëgg la mooy kóllërante nañ, waaye baatu wa ahida jooju dañoo miinut muy ànd ak ila. Moo tax saa boo xamee dañoo gis ci arab baat boo xam ne dafa ànd ak baat araf bu mu warta àndal, dañuy defe ne kon dañ ko tadmin, dañ ko jox meneen maana. Maanaam wa ahidna ila Ibrahima, dañoo gis ne baatu wa ahida daawut ànd ak ila, teewut aw baatu awxa daal moo daan ànd ak Ibrahima, moo daan ànd ak ila, maanaam wa awxayna ilayk. Moo tax fi ñuy taqdir ne wa awxayna lay teg, maanaam wa ahidna ila Ibrahima mooy wax yu woon nañ Ibrahim ak Ismail mi nga xam ne doom la, lu ñu leen wax yu woon an tahira ne leen ngeen laabal yéen ñaar baytiya sama néeg bi man Yàlla, li taifiina ba ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir wër Kaaba gi te bàyyi ko ci yeneen dëkk yu bokkut ak Màkka, bu ñëwee duñ fi fekk benn xërëm boo xam ne fii dañ koy jaawale ak Kaaba gi. Ndax boo ñëwee ci Kaaba gi fekk fi ay doj yoo xam ne fii maanaam yu ñu samp la, te yow xamoo Màkka, boo ñëwee mën ngaa jàpp ne yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne fii ñu war a ormal. Moo tax ñu digaloon Ismaïla ak Ibrahima ñu laabal néeg bi ba maanaam doj yi nga xam ne ñu ko daan jaamu tudd Yàlla ak xërëm yi yëpp ñu jëlee ko fi. An tahira baytiya li taifiina wal aakifiina, ak ñi nga xam ne ñoo sax biir Màkka itam. Al aakif mooy ki nga xam ne moo dëkk biir Màkka te génn fa. Wa rukai sujud mooy jullikat yi rek. Dañoo jël ñaari jumtukaay yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci julli, muy rukkoo ak sujud, ñu itlaax ko ci. Di wane ne wa rukai sujud mooy jullikat yi, ñi nga xam ne dañuy julli itam. Ñooñu kadalika nañ leen laabalal néeg bi ba nga xam ne duñ fa gis benn jeexital boo xam ne fii, boo xamee ne yaa ngi jaamu Yàlla sa xel du nekk ci maanaa dara lu dul Yàlla. Ndax Kaaba gi sax fu mu toll nii bi zaatihi jaamuñ ko. Kaaba gi dañ koy jaamu ngir ne borom bi subhanahu wa taala moo ko fi def, te Yàlla itam lañ jaamu. War suñu borom ne falyabudu rabba hadha al bayt, waxul falyabudu hadha al bayt, jaamu leen néeg bii de, falyabudu rabba hadha al bayt la wax, jaamu leen borom néeg bi. Borom néeg bi li tax ngeen war koo jaamu bari na, mooy alladi at'amahum min juu', ku ci xiif ku ne moo lay itaam, ku ci nekk ci xawf ku ne itam moo lay jox am. Loolu tam nu bàyyi ko xel, saa bu nit ki nekkee ci xawf rek na ko wóor ne ki ko jox amaan mooy Yàlla subhanahu wa taala, wa amanahum min xawf. Niki noonu fàttalikul ba nga xamee ne Xanaa tuuti ci xilaaf rek boo xam ne fuqaaw yi dañ ci tudd. Yow boo ñëwee ci kaaba gi, ndax julli moo gën ci yow wala wër kaaba gi moo gën ci yow? Bu dee imaam Malik rahimahullah day wax ne ñi nga xam ne dañ faa dëkkut, ñoom bu ñëwee di wër kaaba gi moo gën ci ñoom. Amaa ñi nga xam ne fii maanaa mooy jumhur dañuy wax ne julli moo gën mutlaqan, moo xam ne ngaa dëkk biir Makka, moo xam dëkk koo biir Makka. Ibnu Kasir rek ba waxee loolu ba noppi dafa wax ne tafsil yi nekk foofu kooku danañ ko indiwaat ci yeneen téere ngir mu gën laa leer. Boo demee ci kutubul ahkaam yi danay wax ban xilaaf moo am ci foofu maanaam. Ndax bu fekkee ne dañoo ñu ci mazhab Maalik dañuy gis ne ki nga xam ne daa dëkk ca kaw ga, kooku li ci gën a bëri maanaam kaaba gi ni mu ko gis bëriwul, moo tax kooku maanaam ibaada ak jaamoom li ci gën a rëy mooy muy wër kaaba gi. Am na ki nga xam ne ci kaaba fi la dëkk, kooku mën na koo jaamoo leneen lu bokkut ak maanaam wër, maanaam julli moo gën ci moom daal su mu koy wër. Am na ki nga xam ne si nag bu ko gisee bala ko gisati day yàgg, kooku maanaam mu wër ko moo gën ci moom. Subhaanahu wa taala lim jublu ci loolu mooy dafa bëgg a raddu mushrikiin yi nga xam ne dañ daan jaamu, dañ daan bokkaale Yàlla ci kaaba gi. Kaaba gi nga xam ne dañ ko fondement ngir jaamu Yàlla rek, bañ ko wutal moroom. Ñoom ñu fi daan wut ay xërëm ci wetu kaaba gi ba noppi nag daan dëdduloo ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ba duñ mën a dugg ci biir néeg boobu. Inna alladina kafaru wa yasudduuna an sabilillah wal masjid alxaram alladi jacalnaahu linnaasi sawaa alaakifu fihi walbaad wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqu min adabin alim. Nañ ci suratul xaj borom bi di wax ne ñi nga xam dañoo weddi Yàlla di dëdduloo nit ñi yoonu Yàlla, di dëdduloo nit ñi ba duñ dugg ci masjidul xaram bi nga xam ne dañ koo def nit ñëpp bokk ci yem, ña nga xam ne ñoo fa dëkk ak ña nga xam ne ñoo fa dëkkut ñoo ci bokk yem. Te néeg la boo xam ne fi képp koo xam ne da ngaa jug ngir jublu ci ak ilhaad, bëgg a jeng, nga xam ne ak tooñal tax a jóg, ku mel ne Abraha, loolu doy na ci misaal. Kooku nu diqu danañ ko mosal moom, nu diqu danañ ko mosal noonu Yàlla min adabin alim. Ginnaaw bi borom bi subhanahu wa taala leeral ne kaaba googu dafa ko tabax ngir jaamu Yàlla rek, benn nga di ko jaamoo ci wër ko wala nga di ko jaamoo ci di julli. Bu dee ca sóoratu alxajji tudd na moom ñetti xaaj yépp, mooy jaamu gi ci wàllu taxaw ak jaamu gi ci wàllu rukoo ak jaamu gi ci wàllu sujjóot. Waaye tuddut nag alaakifiin. Ngeen borom bi ni mu doxalee foofu, boo demee fële tudd na fa maanaam ñi koy jaamoo ci ak taxaw ak ñi koy jaamoo ci rukoo ak ñi koy jaamoo ci sujjóot, waaye tudd fa ñi nga xam ne fi maanaam alaakifiin lañ, ndax fi dafa jiitu woon mu tudd ko fii. Moo tax ñu bàyyi xel xanaa bu baax ci ne mboolem borom xam-xam yi lislaam yi dëppoo nañ ci ne benn néeg dong moo nekk ci lislaam boo xam ne si moom la ñu war a wër. Beneen néeg bu dul kaaba googu amuñ ci ndigal ci wër ko. Borom bi moo ñu jox ndigal ci ñu wër ci néeg boobu, wala yatawafu bil bayt al atiq. Amul benn barab ci kaw suuf boo xam ne si ab jullit sañ na koo wër ngir di ko jaamoo Yàlla bu dul kaaba googu. Moo xam aw doj la, moo xam ab barab la, ba ci barabu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit sañu ko wër di ci jaamu Yàlla. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko aaye. Kon benn néeg rek la jullit am sañ-sañu di ko wër mu nekk ak jaamu Yàlla ci moom. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya lit-taifina wal aakifina wa rukkai sujud. Ndax toujours néegub Yàlla dañ ko war a soreele lépp loo xam ne mën naa tax bu nit ñi ñëwee di jaawale dëgg-dëgg maanaam la leen tax a jóg. Ndax lu mel noonu seetlu naa ko, gis naa barab boo xam ne fii maanaam nit gis naa ci jàkka ji mu ñëw, ñu ne ko kaay taxaw ci sàpp si njëkk si, mu ne damay dàkk barab bi. Loolu lu doy waar la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax, sàppe yépp bi ci gën mooy sàppes kanam. Daan ne sax su fekkoon ne yéen jullit ñi su ngeen mënoon a rayante wala sax su ngeen mëntu woon a am sàpp lu dul ngeen tegoo ay bant moom nodd, maanaam sàpp su njëkk ak nodd bu ngeen mëntu woon a def lenn lu dul maanaam tegoo ay bant sax pour maanaam nga nekk sàpp su njëkk, loolu jar na. Nga ñëw ci ab barab ne ñu ne fii maanaam barab la boo xam ne fii bu ñu taayin la, bu ñu ràññee la, bu ñu nomee la, xëy na dañ xam ne wax nga di ko dàkk ba tax nga ne doo dem ci sàppes kanam. Loolu mooy jàkk ji dañ ko war a fexe ba nit ñi bu ñëwee seen xel mépp nekk ci ki leen tax a jóg ci biir jàkk ji mu Yàlla subhanahu wa taala, ñu mën koo joxee jaamu Yàlla gi ni nga xam ne noonu la ko bëggee, te leneen bañ a nekk ci seeni xel. Moo tax ñu digaloon Ibrahima ak Ismaïl ñu laabal kaaba gi ba ñi nga xam ne ay taifin lañ dañuy ñëw di wër kaaba gi, ak ñi nga xam ne maanaam dañ faa dëkk, ak ñi nga xam ne dañu fay ñëw di julli, buñ fa gis dara loo xam ne seen xel mën na caa nekk ba tax ñuy jëm loola. Moo tax bu dee ci lislaam ngay gis ñuy aaye ngay julli benn doj di ko teg sa kanam, ah, wa xajarin waaxid, boo demee ci Xalil dana wa xajarin waaxidin wa ajnabiyatin, ah, wa fi mahramin qawlaani. Nee na maanaam aw wenn doj ngay julli teg ko ci sa kanam, loolu sib nañ ko. Même bu dee lislaam loolu dañ koy sib, ndax lu tax dafa nuroo kuy jaamu xaram, dafa nuroo ak ku jaamu xaram. Moo tax lislaam aaye ñu sax bu jant bi waaj a fenk nii rek nga xam ne yëkkati ko xam nga foofu naafila lu fa def dafa xaraam. Ni ko noonu bu jant bi di so bu dogagut kooku maanaam dafa araam, te julli araam. Waaye dañuy bañ ngay tashabbu di nuru nuru ña nga xam ne dañ daan jaamu jant bi ci jamono buy fenk ak di ko topp buy jamono buy soñu di ko jaam.
Alquran wax ñu ne wa min ayatihi al-layl wa nahar wa samsu wal qamar la tasjudu lil shams wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ndax jant bi moom ak weer wi kenn digalul kenn pour mu jaamu ko, waaye dañ koo digal mu jaamu Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Kon loolu mooy sababu ñu digal Ibrahima ak Ismaïl ñu soreele ci kaaba gi lépp loo xam ne mën naa tax bu nit ki ñëwee maanaam xelam dootu nekk ci borom bi subhanahu wa taala, waaye ci loola lay nekk. An tahira bayti lit taifina wal aakifina wa rukkai sujud. Waaw, léegi wa id fàttalikul ba nga xamee ne qaala wax na Ibrahim, fàttalikul ba nga xamee ne Ibrahima dafa wax ne rabbi yow sama borom ij'al haada baladan amina, ij'al defal haada lii baladan mu nekk dëkk boo xam ne aminan bu am kóolute lay doon, warzuqu te nga wërsëgal ahlahu ñi nekk ci biir dëkk bi, ñi bi dëkk nga wërsëgal leen mina samaraati ci ay xeeti meññet yoo xam ne dañ koy doyloo ba duñ dem ci yeneen dëkk, wala sax yeneen dëkk yi ñoom ñooy jël ay meññet di leen ko indil, yujbaa ilayhim samaraatu kulli shay. Loolu itam kadalika maanaam ci ñaan gi la bokk. Feneen ci beneen barab mu ne warzuqu mina samaraati laallahum yashkurun, ndax ñu mën a sant Yàlla, ndax nit ki bu bari ay xéewal xëy na mu sant Yàlla. Mbugg ko jagleel nag mu wërsëgoowu man amana billah, ndax fële ne li ma la doon wax naan la Yàlla dafa naqaree takk, mooy fee bam ne maanaa wa min duriyati Yàlla ne ko déedéet la yanaalu ahdi zalimin, mu bëgg caa mel ne koo xam ne si léegi dafa bëgg nag gannaaw lu mel ne ak ayma du mën a nekk loo xam ne si lu yaatu lay doon jëm ci ñëpp, Yàlla mi ngi koy jagleel ñu baax, mu defee ne kasaalika wërsëg buntu boobu lay dugg. Moo tax mu bëgg koo tënk ci ñi nga xam ne si dañoo gëm Yàlla wal yawmil aaxir. Xaala borom bi ne ko man kafar, su borom bi neex na ko naqaree takkal, man kafar ci weddi Yàlla itam kadalika nun Yàlla dañ koy xéewale, nun Yàlla dañ koy xéewale, loolu danañ ci ñëw ci insha allahu taala ci kanam. Kan moo tax kaaba gi nekk barab bu am amaan? Ñëw na ci xadis boo xam ne Jaabir ibn Abdullah moo ko nett mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Ibrahima xarama bayta Allahi wa ammanahu wa inni xaramtu almadinata ma bayna laabatayha fala yusaadu sayduha wala yuqtau idaahuha. Maanaam Ibrahima moo araamal baytullah def ko muy barab bu am kóolute, man tam araamal naa Madina diggante ñaari doj yooyu ñu wax laabatayha, bu fi kenn rëbb, bu fi kenn dagg ak garab itam. Ci beneen barab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo na ko nettali, dafa wax ne kaana unaasun ida ra'aw awwala samari jaa'u bihi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa ida axadahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal allahuma barik lana fi samarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi saa'ina wa barik lana fi muddina, allahuma inna Ibrahima abdaka wa xalilaka wa nabiyaka wa inni abduka wa nabiyuka wa innahu dacaaka li Makka wa inni ad'uka lilmadina bimithli ma dacaaka li Makka. Summa yad'u asqara walidin lahu fa yu'tihi dhalika samar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nu Abi Hurayra net li nee na maanaa buñ masaan gis meññet mu njëkk, maanaam tàndarma bu ñoree wala lu mën a doon rek su ñoree, meññet ma cay njëkk a ñor dañ ko daan indil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñu ko indilee mu téye ko ne Yàlla, Yàlla na nga nu barkeelal ci suñu meññet, Yàlla, Yàlla na nga ñu barkeelal suñu dëkk bi, Yàlla, Yàlla na nga nu barkeelal suñu nattukaay yi saa ak suñu nattukaay yi mudd. Daan ne Yàlla, Ibrahima sab jaam la, sa xarit la, sab yonent la, man tam sab jaam la, sab yonent la. Ibrahima ñaanoon na la Makka, maa ngi lay ñaan ci Madina ci li mel ne la la Ibrahima ñaanoon. Daa di woo gone gi nga xam ne moo gën a tuuti, jox ko meññet moom nga xam ne moom du ko jëfandikoo. Waaye li ñu yitteel mooy foofu day tegtale ne kon Ibrahima moo ñaanoon borom bi subhanahu wa taala, man day mel ne moom moo def barabu Makka mu nekk barab boo xam ne boo am amaan la, maanaam Ibrahima la. Loolu donte beneen xadis ñëwaat na boo xam ne Ibnu Kasir xëy na dana dëppale ñaar yooyu. Beneen xadis bi day wax ne inna Allaha taala xarama makkata qabla xalqi samawati wal ard. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fatxu Makka dañ koo mas a laaj ne ko, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo waxoon ci bi ñu fatxu Makka ne inna hadha al balada xaramahu allahu yawma xalaqa alsamawati wal ard huwa xaramun bi xurmati llahi ila yawmi alqiyama wa innahu lam yaxilla alqitala fihi li ahadin qabli wa lam yaxilla li illa saatun min nahar huwa xaramun bi xurmati llahi ila yawmi alqiyama la yucdadu shawkuhu wala yunaffaru sayduhu wala yultaqatu luqtatuhu illa man arrafaha wala yuqtala xalaha. Qaala al Abbas ya rasulallah illa al izxar. Ci beneen riwaaya mu ne fa innahu lil buyuti wal qubur. Maanaam foofu dafa mel ne ak tanaqud dafa am, ndax fële ci ginnaaw dañoo waxoon ne Ibrahima moom moo ñaan pour barab bi nekk barab bu am amaan. Fii nag maanaam moo araamal ñu fay def lenn loo xam ne si maanaam lu jaaduwul la, day mel ne loolu la ñu waxoon ci ginnaaw. Fii nag xadis bi yonente sallallahu alayhi wasallam bi mu ubbee Màkka daa wax ne néeg bii day Yàlla araamal na ko, Keroog ba mu bindee asamaan yi ak ba mu bindee suuf yi la Yàlla araamal néeg bi ba bis penc di taxaw. Daan ne dëgganut kenn di fi xeex, même ñi ma jiitu woon sax dëgganutoon ñu di fi xeex ci barab bi. Daan ne barab bi bu araam la, bu ñu Yàlla araamal ba keroog bis penc di taxaw. Kenn du fa dagg ak dég, kenn du fa dàq aw rëbb, kenn du fa for lu maanaam bu fekkoon ni dafa rotle dara doo ko for, xanaa illa man arafa, xanaa nga jublu koo xamle. Kon loolu Makka rek moo ko jagoo ci barab boo xam ne fii kenn du fa dagg ab car. Makka fi mu toll nii doo fa fekk genn garab dagg, niki noonu aw rëbb sax sañoo ko tiital. Laa taqtulu sayda wa antum xurum lan suñu borom wax, bu leen rey aw rëbb te fekk yéen ci xurum, te ku ko rey sax da ngay fay. Loolu benn dëkk boobu lañ ko gis, fa man qatalahu minkum mutaamidan fa jazaa'un mithlu ma qatala mina na'am. Kon kooku Makka dafa am worma naka jekk. Li lay xamal worma ji mooy Abraha keroog ba moo jógee ngir ne daf koy toj la ko suñu borom subhanahu wa taala dagg ndigam ci yoonu. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Kon loolu li ma bëgg a wax foofu mooy hadis bi ma njëkkoon a tudd ci ginnaaw ak hadis bi ma mujj a tudd dafa mel ne dafa am tanaqud. Ndax bu ñu dikkee ci Ibnu Kathir dafa wax ne boo xoolee munaafaat amul ci diggante xadis yooyu, ndax man noona wax ne Yàlla moo araamal Makka keroog bu mu bindee asamaan suuf. Hadis yi nga xam ne day tegtale ne Ibrahima moo ko araamal, parce que Ibrahima ballaga yuballighu an rabbi, Ibrahima dafay jot li ci borom. Kon bu Ibrahima waxee ne maanaam araamal naa dëkk bi, loolu tegtale moo ko araamal, waaye day jot li an rabbi. Kon noonu la ñuy dëppale ñaari xadis yooyu maanaam. Amaa nag Makka ak Madina ban moo ci gën ci ñaari barab yooyu? Am na ñu bëri ci borom xam-xam, mooy jumhur sax, li ëpp ci borom xam dañoo wax ne Makka moo gën. Bu dee Imam Malik nag nee na déedéet, Makka Madina moo ko gën. Kooku moom la Imam Malik dem. Ci yeneen barab itam insha Allah buñ ci accès danay wax kenn ku ne say addila yi nga am ci war a ne dëkk bi moo gën bee. Kon borom bi subhanahu wa taala wax na net li ci làmmiñu Ibrahima ne fàttali ko ne yow yonente bi ba Ibrahima di wax naan borom bi defal hada baladan amina, maanaam mu nekk barab boo xam ne bu am kóolute la ci boo fa nekkee doo ragal, kenn ñi mu wut a tiitloo dëkk boobu itam. Loolu borom bi subhanahu wa taala def na ko ci sharaan, def na ko qadaran. Def na ko sharaan mooy fu mu toll nii boo fa xasee dugg lu bëree bëri ngànnaay sax sañoo ko faa yor, loolu sharia moo ko aaye. Def na ko qadaran mooy ku ko mas a jug, ku mas a jug jëm Màkka ngir maanaam aw ay rek, dañuy gis ne suñu borom subhanahu wa taala dana jëflante ak yow. Waaye loolu ma wax ne li Ibrahima bëgg a tënk xéewalu Yàlla gi ci ne ku gëm Yàlla ci ñoom, yow Yàlla na nga ko wërsëgal mina samaraat, ci ñi gëm Yàlla ci ñoom te gëm bis bu mujj. Borom bi subhanahu wa taala ne ko wa man kafar, ki weddi itam da ciy bokk, waaye nag danoo bokk nu ñuy xéewloo. Kii moom fa umatti'uhu, dama koy bànneexuloo qalilan, lu néew a néew, ndax fa ma mataawul xayaati dunya fil axirati illa qalil. Boo comparé maanaam bànneex bi ngay am fii ci àddina ak la nar a juddu àllaaxira ci wàllu mbugal, loolu qalil lay doon, kon du nekk bànneex bu am njëriñ. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne kooku fa umatti'uhu qalila summa adtarruhu, maanaam summa ulji'uhu, ginnaaw bi ma loroloo ko ila adabi naar, ci maanaam mbugalum sawara. Wa bi'sa, bon na almasiru, mujjukaay ba, maanaam foofu sawara ku mu nekk sa mujjukaay, mujjukaay bu bon a ngi noonu. Ay yu mel noonu ci Alquran bari na ci lool. Ay yu mel noonu ci Alquran bari na ci lool. Bokk na ca Ibnu Abbas mu ne mi ngi mel ne li Yàlla naan kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Kenn ku ne ña nekk ñu baax ak ña nekk ña nga xam ne baaxuñu, kenn ku ci ne maanaam danañ la tëbb ci may Yàlla, ndax may Yàlla yi nekkul loo xam ne mahdur la, mooy dañ koo yiir mu am ñum yam, ña ca des du àgg ci ñoom. Wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Beneen barab borom bi subhanahu wa taala wax ne inna alladina yaftaruna ala Allahi alkadiba la yuflixuun, ñi nga xam ne dañuy fenal Yàlla ñooñu duñu texe. Daal ne mataaun fi dunya, danañu am nag bànneex su ndaw ci àddina, waaye summa ilayna marji'uhum, ginnaaw bi ci ñun la ñuy dellu si, summa nudiquhum al adaba shadida bima kaanu yakfuruun, danañu leen mosal mbugal mu tar ci sababu li nga xam ne moom la ñu nekkoon doon ko weddi. Ci beneen barab itam mu ne wa man kafara fala yuxzinka kufru, ku weddi ci ñi ngay woo bu mu la naqari ak weddeem, ndax nun mujjug doomu aadama yi ci ñun la, ilayna marji'uhum, te buñ ñëwee danañ leen xibaar liñ doon jëf, fa nunabbihum bima amilu, inna Allaha alimun bi zaati sudur, daal ne numatti'uhum qalila summa nattaruhum ila adabin qalil. Kooku itam ci beneen barab borom bi loolu la ci wax. Beneen barab itam mu ne wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha, bari waa na lool dëkk boo xam ne man Yàlla amlaytu laha, maanaa dama koo bàyyi imhaal ko muy nekk ci ay bànneexam, nekk ci ay bànneexam ba fàtte Yàlla.
Summa axastuha, ginnaaw bi ma jël dëkk boobu maanaam ak doole. Wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid summa axastuha wa ilayhi almasir. Ñëw na ci Sahih Buxaari ak Sahih Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu mu nett li ci xadisul qudsi, suñu borom ne laa, mu ne yonente bi ne laa ahada asbara ala adan sami'ahu min Allah. Maanaam loolu du xadisul qudsi, yonente sallallahu moo ne amul kenn koo xam ne gën ngaa mën a muñ lor ci Yàlla, lor joo xam ne da nga koy dégg ba noppi mën nga koo muñ ku ci raw Yàlla. Daan ne innahum yaj'aluuna lahu walada wa huwa yarzuquhum wa yu'aafi. Nit ñi waxtu ne dañuy wutal Yàlla ay doom, wala sax buñ ko wutalu doom maanaam di ko bokkaale, te teewul mi ngi continuer di leen wërsëgal, di leen may jàmm itam. Ci Sahih Buxaari ñëw na ci mu ne inna Allaha la yumli li zalimi xatta ida axadahu lam yuflit. Borom bi subhanahu wa taala dafay imla, maanaam dafay bay baya ki nga xam ne ab tooñkat la, ba nga xam ne bu ko téye du ko mën a du ko rëcc, xatta ida axadahu lam yuflit. Daal di jàng aaya bi suñu borom subhanahu wa taala naan wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Wa a'idna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-taa'ifina wal-aakifina wa rukka'i sujud. Wa id qaala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qaala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila 'adhabi an-nari wa bi'sa al-masir. Mu jàll moom borom bi subhanahu wa taala wax ne way fàttalikul ba nga xamee ne yarfa'u ma ngay yëkkati Ibrahimu wa Ismailu, lu ñu yëkkati alqawaida mooy keno ya. Alqawaid mooy jamu qaid, alqaid mooy asas, bokkut ak alqawaid bi nga xam ne mufratam qaidatun la. Alqawaid bi nga xam ne mufratam qaidatun la, kooku mooy way mbërëg, ñu jigéen ñoo xam ne ñoo dem ba toog mbërëg mbërëgatuñ. Wal qawaidu min annisaai allati la yarjuna nikaha, kooku mufratam qaidatu la. Amma bii nga xam ne mooy qawaid bi, kooku mufratam qaid la, mooy al asas, mooy fondement dara. Borom bi subhanahu wa taala di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fàttalikul ba nga xamee ne Ibrahima ma nga yëkkati qawaid ya, ma nga yëkkati kano ya. Ba mu ko yëkkati moog Ismail, kon wa Ismaila dañ wa Ismailu dañ koo ataf ci Ibrahima jooju. Fàttalikul ba nga ne Ibrahimu ak Ismailu muy doomam jooju ñu wax Ismail, ña ngay yëkkati qawaid yooyu minal bayti ci kaaba gi. Bañ koy yëkkati itam, maanaam qawaid maa ngi juum, dama la wax ne jamu qaidatun la, jamu qaidatun la. Wa hiya asfaariya wal asar, mooy fondement dara. Kon fàttalikul yow Muhammad, wala na nga fàttali sa nit ñi Ibrahima ak Ismaila alayhim assalaam, ba nga xamee ne ña nga yëkkati kaaba gi di yëkkati qawaid yi mooy keno yi. Bañ koy yëkkati booba fekk na mu ne na nga fàttali sa nit ñi yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam Ibrahima ak Ismaila ba nga xamee ne ña nga yëkkati qawaid yooyu, te bañ koy yëkkati ña ngay ñaan naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Qurtubi mufassir bu mag la, ak ku dul moom sax jëlee nañ ci Ubay ak Ibnu Mas'ud ñu ne ñoom ñaar muy Ibrahima ak Ismail ba ñuy tabax kaaba gi di yëkkati fondement ba dañ doon ñaan naan rabbana taqabbal minna, yow sunu borom yàlla na nga nu nangul sunu liggéey bi, innaka anta samiul alim, ndax de yow yaa ngi dégg. Sami fa'il la ci mubaalaxa la bokk, maanaam ko xam ne lépp ñu ngi koy dégg. Al alim te ko xam yéene doomu aadama yi tam, maanaam ko xam lépp la, rawat na yéene kii tabax nga xam ne jublu ci lu dul yéene ju sell. Sunu borom mi ngi wax ci beneen borom ne afa man assasa bunyaanahu ala taqwa min Allahi wa ridwan xayrun am man assasa bunyaanahu ala shafa jurufin haar. Kon loolu day tegtale ne ñaan la goo xam ne ñoom ba ñuy tabax kaaba gi lañ ko doon wax. Loolu itam Qurtubi nee na wala Ibnu Kasir nee na li koy tegtale mooy li ñëwaat ci ginnaaw bi mooy rabbana waj'alna muslimayni lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Rabbana yow sunu borom waj'alna yàlla na nga nu def muslimayni ñu di ñaari way wamatu laka ñeel la, ñuy ñaari jullit yu sell ñeel la. Wa min dhurriyyatina ñu ngi lay ñaan itam sunu biir njaboot yi nga def ci umma xeet woo xam ne muslimatan laka da lay wamatul. Kon ñoom ñaar ginnaaw dañoo nekk ci ab liggéey bu baax mooy tabax kaaba gi, ñi ngi ñaan seen borom subhanahu wa taala mu nangul leen seen liggéey boobu. Wax nañu Ibrahima bi muy ñaan ñaan googu daf doon jooy, biñ ko waxee ne ko yaa xalil arrahman nan nga yëkkatee néegub Yàlla bi ba noppi di jooy, mu ne damaa ragal suñu borom ma di ko tabaxal néegam bi ba noppi amu ci soxla bañ ma koo nangul. Loolu nag suñu borom nettali na ko ci jaamam ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te sellal, Waxtu wu ne ñoom dañuy jëf jëf ju baax ba noppi nag yaakaar ne borom bi subhanahu wa taala du ko nangu, ba nga xam seen xol dafay nekk ci njàqare waxtu wu ne. Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Kooku Aïcha radiyallahu anha nee na mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy ñi nga xam ne dañuy jëf lu baax ba àggal nag wëlbatiku di am ci seen xol ndax Yàlla nangu na ko wala nangu. Kon moo sabab Ibrahima ñu wax ne bi muy tabax kaaba gi ay ronkoñam da doon sottiku ngir ragal ne mën naa am mu tabax ko ba àgg te borom bi subhanahu wa taala du ca bég, te loolu Yàlla def na amut. Xadis bu gudd ngi nii boo xam ne danañu indi sabab bi taxoon ñu tabax kaaba googi ak bañ koy tabax itam la ci juddoo. Buxaari moo ko nett mi xadis bu gudd a gudd. Xadis bi doonte ñëw na ci ay seex yu bëree bëri, waaye teewut dañ ci tànn benn rek jàngale ko, ndax bu ko defee keneen ku xoolaat beneen yeneen ci des itam mu mën laa leer. Buxaari dafa wax ne Ibrahima ba muy tabax kaaba gi dafa indaale doomam ji ñuy wax Ismaayil. Booba fekk na Ismaayil ki nga xam ne mooy yaayam mooy Haajara, ndax fàtt bàyyi leen xel ne Ibrahima bi muy tabax kaaba gi moo Ismaayil képp moo fi nekkoon. Amma Ishaq boobu ma nga Saam nekkutoon. Ibrahima dafa jóge woon Saam gàddaay ñëw Makka, qaala inni muhajirun ila rabbi. Loolu boo ko sax Saam boobu dafa doon gàddaay jëm Saam, waaye foofu ba mu nekkee Saam dafa jógewaat ñëwaat barab bi ñuy wax Makka. Kon bi muy tabax kaaba gi moom Ismaayil dong ñoo fa nekkoon ak Haajara mi nga xam ne mooy yaayu Ismaayil. Buxaari wax ne Ibrahima bi mu indee soxnaam soosu muy Haajara mu yaayu Ismaayil ak doom ji ñu tuddee Ismaayil, Haajara di nampal Ismaayil, Ibrahima da leen indi. Booba fekk na maanaam nee na Ismaayil a ngi namp, Ibrahima indi leen ba ci kaaba gi fi tolloo ak Zamzam. Nee na booba Makka kenn nekk fi, ndox itam amu fa, mu teg leen ci barab boobu, daa fay bàyyi benn mbuus goo xam ne tàndarma la ci def ak geneen mbuus goo xam ne waaye sax bu ko waxee Ibrahima ko génn ba yàgg mu ne ko ndax Yàlla daf laa digal nga bàyyi ñu ci xur wi dem sa yoon? Mu ne ko waaw. Soxna si itam di ko wéetal Yàlla, di ko am tawxiid, daan ne kon idan laa yudayiuna, ndegam Yàlla la digal nga bàyyi ñu ci xur wi, Yàlla moom doonu sànk. Moo tax Ibrahima moom la Yàlla jagleel muy njaboot goo xam ne ñëpp lañ tànn. Waxoon naa la ne Yàlla ku ñaw la, ndegam baat boobu na waris na ko wax sa laay wax, maanaam ku xereñ la laa bëgg wax, ndax Yàlla diis ko melal lu melalut boppam, man xikma la wax ne moom la meloo xakim. Xool leen bi mu wax ne inna Allaha astafa Adam, borom bi nee ne Adam dong la tànn ci njabootam, ndax njabootu Adam ndax ñëpp a baaxoon. Ah, ana Haabil ak Qaabil ñoo reyante woon. Inna Allaha astafa Adam wa Nuuhan, wa Nuuhan, ndax njabootu Nuux ñëpp baax? Déedéet. Moo tax benn benn la ci jël, te Ibrahima Adam la ci jël, kii Nuux la jël. Ibrahima nag boo ñëwee wa ala Ibrahim wa ala Imran, ñooñu kër gi lépp lañ jël, bàyyiwuñ fa kenn, parce que ñoom ñëpp jaaraw yoon. Loolu ñu di ko seetluwaat ci alquran waxtu wu ne. Yàlla ku maandu la koo xam ne si toujours su dee wax du laaf ñëpp, du wax ne man damaa tànn ñooñ Adam wala damaa tànn ñooñ Nuux, te fekk ci seen biir am na ci ñoo xam ne si maanaam ñu jarutul aw yoon la. Moo tax ma ne inna Allaha astafa Adam wa Nuuhan, bi ñëwee ci Ibrahima nga xam ne moom njaboot képp jaaraw yoon, mu ne wa ala Ibrahim wa ala Imran, ñooñu dañ leen a tànn ala alamin zurriyatan baaduha min baad. Mu wax ne Buxaari di wéy di ñu net li di wax ne bi nga xamee ne nee na ko foo jëm, mu ne ko gëstu ko, mu ne ko ndax Yàlla la digal nga bàyyi ci xur yi, mu ne ko waaw, mu ne kon Yàlla noonu sànq. Daal di delluwaat ca barab ba nga xam ne fa la jógewoon mooy xur wa. Ibrahima nee na dem ba taxaw ci kaw aw tund ba gisatuñ ko, mu daal di jëm ci kaaba gi di ñaan ñaan gi nga xam ne moom lañ doon wax ci ginnaaw, wala ñaan gi nga xam ne moo nekk ci suuratu Ibrahima di wax ne rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri di zar'in inda baytika al muharram. Yow sunu boroom day, man Ibrahima dëkkal naa min durriyati ci lenn ci sama njaboot. Waxut askantu durriyati ndax njaboot gi ñëpp ñëwuñu, min tabiidiya la, lenn ci sama njaboot laa fi dëkkal, ndax ñenn ñaa nga fële ca Saam, bokk na ca Isaaq nekk fi woon. Min durriyati, sama lenn ci njaboot maa ngi leen dëkkal fii, maa ngi leen dëkkal bi waadin ci xur woo xam ne gayri di zar'in, maanaam amul mbay. Maka amul mbay, amul mbay, mbay nangu fa, ay xeer kese fa nekk ak ko tàngoor. Bi waadin gayri di zar'in inda baytika al muharram, ci sa néeg bi nga xam ne dañ ko warmaal. Lan mooy illa bi tax ma dëkkal leen fa? Rabbana li yuqimu salaa. Dinañ ko def sax yeneen jaamu Yàlla, waaye googu da ciy gën a rëy. Li yuqimu salaa, ngir ñu taxawal julli. Ne ko nekk yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga def xoli nit ñi mu jëm ci ñoom, mu jublu si ci ñoom. Wajaal afidata mina naasi tahwi ilayhim.
Warzuquhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Gisoo fee itam kazaalika moom ba mu xasee xam lu ko leer fële, suñu borom subhanahu wa taala nanguwul ñu it la ñu tënk ñi nga xam ne mooy samaraat ñu di ko tënk, fii itam kazaalika tënk fi moom. Warzuquhum min as-samarati rek la wax daal di jàll, la'allahum yashkurun. Ne ko rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Ba la ko Yàlla maye njabootam gi ñi ci gën a bari, wala ko Yàlla maye te ba mu ko may itam mu may ko ci fekk booba ak magum jëmm la. Nee na Buxaari wax ne bi mu ñaanee ñaan googu ba agsi ci la'allahum yashkuruuna, Ummu Ismail mi ngi nàmpal Ismail di naan ci ndox moomu. Ñu dem a dem ba yàgg mbuus gi defoon ndox mi jeex tàkk. Mujj Ismail, ndeyu Ismail moomu mar lool, doom ji itam mar lool. Saa bu xoolee doom ji yërëm ko lool, doom ji di ñaaru ngir aw mar. Mu jug di wuti fu mu wute ndox, moom Hajara dem ba Safa nga xam ne mooy doj bi ko gën a jege, mu taxaw ci kaw doj wi daa di jublu xur woowu nga xam ne si maanaam mu jàkkaarloo kaw xur di xool ba xam ndax dana gis kenn. Bi mu xoolee gisul kenn, mu daal di wàcc ci kaw doj wi, daal di doxati jëm Marwa. Mu nekk moom dafa aw doj. Bi mu demee ba ci Marwa mu yéeg, bi mu yéegee xool ndax dana gis kenn, gisul kenn. Bi muy dox diggante Safa ak Marwa dikk na ba ci aw xur, mu gën a gaawal ab tànkam. Rafaat tarfa dir'iha summa sa'at sa'ya al-insani al-majhud hatta jawazat al-wadi. Bi mu demee ba jéggi xur woowu la doxaat nam daan doxe, ñëw Marwa taxaw ci kaw xool ndax dana gis kenn, gisul kenn. Def loolu juróom-ñaari yoon. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñaari yoon yooyu fa lidalika sa'a annaasu baynahuma, moo tax ci biir aj gi ñuy dox diggante Safa Marwa juróom-ñaari yoon. Diggante boobu nga xam ne moom la ñuy gaawal ab tànk itam mooy diggante boo xam ne saa bu fi doon agsi daf doon gaawal ab tànkam. Kon daanaka boo xoolee ci aju Màkka yëpp ay sha'air yi ñuy dundal rek la, yu jàlloo yu ñuy dundal la maanaam. Nee na bi nga xamee ne dikk na ba ci kaw Marwa mu dégg ak kàddu, daa di wax ne kàddu gi may dégg day, ndax yow mi may dégg sa kàddu da ngaa yor xettal. Ndekete malaayika la moo xam ne mooy Jibril, mi ngi nekk fi tolloo ak sam-sam, kër fi ab tànkam, ndox mi commencé di génn. Waaye bi muy génn itam muy ko mar aw mar di gas di gas di gas, moom yaayu Ismaïl muy Hajara. Waaye bi muy gas, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi, même xadis bi nga xam ne moom laa leen nettali, muy xadis bu gudd, Buxaari nettali ko, nee na moom day daa xir, waaye bu gasutoon, su nekkutoon di gas ay loxoom, kon dana mujj nekk bëtum ndox boo xam ne fii maanaam saa boo ñëwee da nga koy fekk nii. Du nekk bët ndox boo xam ne day nekk ci biir suuf, waaye day nekk man zahiran, saa boo xoolee da nga koy gis maanaam ndox bu baax. Maanaam su fekkoon ne maanaam nekkutoon di gas mel ni ko yàkkamti ndox mi, boo ñëwee ci fi nga xam ne mooy Zamzam da nga koy fekk mi bët ndox moo xam ne mu fës lay doon, waaye du nekk boo xam ne day nekk ci biir suuf. Bim naanee ci ndox moomu nampal doom ji, malaayika ma ne ko bul ragal ak sànq, ndax fii day am na fi néeg boo xam ne fii ngóor sii muy xulaam bi muy Ismaayil yi moo ko war a tabax bu demee ba doon mag mook baayam, te Yàlla du sànq ak njabootam. Booba nee na néeg bi muy Kaaba gi xawoon naa yëkkati ko tuuti lu toll ne aw tund, nga xam ne léeg-léeg yol yi bu tawee yol mi daf koy jaare ci wetu ndijoor ak di ko jaare ci wetu càmmooñ. Niki noonu lañ continuer ba yàgg benn ànd benn mbooloo boo xam ne si ñu ngi bokk ci giiru Jurhum daal di ñëw ci Kaaba gi, fekk ñoom dañoo def benn délégation di laxas nii di dem. Biñ demee ba yàgg ñu seen ay picc yi biiw, ñu ne picc yooyu day ay picc de buñ dee biiw ci àll bi nga xam ne amul ndox day tegtale ne fa ñuy biiw am ndox. Bi ñëwee ba ci ndox moomu ñu fekk fi Ismaayil ak yaayam muy Hajara. Bi ñu leen laajee ñu ne leen xanaa bëggu leen ñu leen wét li ci barab bi, xanaa bëggu leen ñu leen wét li ci barab bi? Ñu ne ah kay bëgg nañ ko ñu wét li ci barab bi, waaye nag amu leen benn àq ci ndox mi nga xam ne si moo fi ball. Ñu ne ko waaw. Ibnu Abbas nee na loolu yonente sallallahu alayhi wasallam daana wax ne Ismail, umu Ismail muy Hajara, bi ñooñu di wàcc ba fekkoon na ko loolu muy ku bëgg wéetal, ndax barab bi wéetal na fi loolu moog doomam. Bañ fa wàccee ba xaw faa bëri lool, far sañc fa yàgg fa lool ba far dëkk fa, xolaam boobu muy Ismail mujj màgg jàng arabiya ci ñoom la ko arab mi ngi ko jàng ci giir googu ñu tuddee giir Jurhum. Bi nga xamee ne dem na ba doon mag, ñu may ko seen soxna ci ñoom, mu takk ci ñoom ci giir googu xam ne mooy giir Jurhum. Yàlla def Ismail Hajara mi nga xam ne mooy yaayam faatu. Bi nga xamee ne faatu na, Ibrahima delluwaat fa nga xam ne fa la jóge woon muy Saam. Ñu toog toog ba yàgg mu ne naa delluwaat xool sama tarika ba, mooy la ma bàyyi woon Makka nu mu demee. Bi mu ñëwee xool fekk fi Ismail, waaye fekk na fi soxnaam su mu takk koo xam ne mi ngi bokk ci giir googu ñuy wax Jurhum. Mu ne ko ana sa borom kër? Mu ne ko sama borom kër dafa génn ngir wutal ñu ab dund. Mu ne ko ana lu ngeen di dunde, ndax dund bu neex la? Mu ne ko nahnu bi sharrin, ñun ci aw ay la ñu nekk, nahnu fi diqin wa shidda, ci ay tartar la ñu nekk. Di jàmbat ki nga xam ne mooy Ibrahima. Ibrahima ne ko sa borom kër bu ñëwee Na ma ko nuyul te wax ko ne ko mu soppi buntub néegam, mu soppi buntub néegam. Bi Ismaayil ñëwee, mel na dafa xaw a yëg ne baayam dafay ñëwoon. Mu ne hal jaakum ahad, ndax kenn da leen ñëwal? Ndaw si ne ko, muy soxnaam si ne ko waaw, am na genn góor gu ñu ñëwal koo xam ne nangam ak nangam la mel. Laaj nañu, laaj na la ma xibaar. Mu laaj ma nañ la ñuy dundee, ma xibaar ko ne ko ñun ci metti lañ nekk. Mu ne ma ndax dénk na la dara? Ma ne ko waaw, dénk na ma dara, ndax nee na ma ma nuyu la, te itam wax na ma ne ma soppi sama buntu kër, nga soppi sa buntu kër. Mu ne ko kooku sama baay la, daf maa digal ma teqli ko ak yow, kon demal ñibbi ci say waa kër. Daal di koy fase. Bi mu ko fasee takkaat ñoom keneen. Ibrahima amati fa ab diir boo xam ne Yàlla rek ko xam. Ginnaaw ba itam ñu wax ne Ibrahima dafaa ñëwaat. Bi mu ñëwee dugg ci kër soxnaam soosu laaj, ñu ne ko nekk fi, soxna si ne ko nekk. Mu ne ko kayfa antum, laaj ko nan la ñuy dundee ak seenu melo. Mu ne ko nahnu bi xayrin wa saa, wuuteeg lool kale la mu waxoon. Mu tagg ko, maanaam ndaw si tagg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, ne noonu ñu ngi ci xéewal. Mu ne ko lan mooy seenu ñam? Mu ne ko allaxmu, mooy yàpp. Mu ne ko lan mooy seenu naan? Mu ne ko almaa, ndox. Mu daan ne Ibrahima ne allahuma barik lahum fi laxmi wal ma, Yàlla Yàlla nga leen barkeelal ci yàpp ak ndox. Muy yoo xam ne ci barke dugg na ci ba nga xam ne ci maanaam yu fa bëri lool la lu ñuy jëfandikoo ci wàllu yàpp ak ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan wax hadis bi da daan wax naan walam yakun lahum yawma idin habbun walaw kaana lahum la daa lahum fihi. Booba dañoo amutoon jamono boobu amuñu pepp moo xam ne day sax ci suuf, waaye bu fekkoon ne am nañ ko, suñu borom dana leen ñaanal, maanaam Ibrahima dana leen ñaanal barke. Bi nga xamee ne Ibrahima mu ngi fay waaj jógee, wax soxna si ne ko bu sa borom kër ñëwee ne ma ko nuyul, te nee ko buntu këram gi jërul mu di ko sot, mën na ko bàyyi noonu. Bi Ismaayil ñëwee, soxna si xibaar ko, ginnaaw bi mu ko laajee ne ko ndax kenn ñëw fi, mu ne ko ah kay, am na góor gu mel nangam ak nangam, ko rafet aw melo. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne def maa dénk ne naa la nuyu, te wax ne itam sa buntu kër bul ko sopp. Mu ne kooku sama bàyyi la, daf maa digal ma téye la bañ laa wàcc. Nis tuuti ñu dema dem ba mu yàgg, Yàlla def Ibrahima ñëw. Bi mu ñëwee fekk Ismaayila di yett ay bali fet nekk ci ron Zamzam. Bi ko Ismaayila séenee daal di jug taxaw gàttandu ko ni baay ak doom di def ñu defante ko. Ginnaaw bi mu ne ko yaa Ismaayil, inna Allaha amarani bi amrin. Ibrahima ne ko Yàlla daf maa digal mel ni mbir. Mu ne ko fasna maa amaraka rabbuk, li la sa borom digal. Mu ne ko sama borom daf maa digal ma yëkkati néeg bi ci ay kenoom. Ismaayil ne ko kon nañu jëfe ndigalul Yàlla loolu. Nga xam ne Ismaayil moo ko doon jot li ay doj, Ibrahima taxaw di tabax kaaba gi. Ba nga xamee ne tabax bi dem na ba yëkkatiku, mu daal di indi doj woowu nga xam ne mooy alxajarul aswad, teg ko ci kaw, daal ciy taxaw di tabax. Ismaayila di ko jot li muy maqaam Ibrahima fi mu tegoon tànkam boobu, maa ngi juum, fi mu tegoon tànk muy maqaam Ibrahima boobu, fi la taxawoon di yëkkati kaaba gi. Bañ koy tabax nag lañ doon ñaan naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Biñ tabaxee ba nga xam ne si néeg bi wër na, ci lañu ñaan ñaan googu nga xam ne moom la ñu jàlloon léegi ci ginnaaw. Kon loolu ab riwaaya la boo xam ne fii bu gudd la, boo xam ne fii maanaam xam gi dana nu xamal lan moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala di wax wa iz yarfa'u Ibrahima alqawaa'ida min al-bayt wa Ismail. Xanaa ñu tudd kadalika Quraysh bi ñu demee ba nga xam ne Ibrahima jóge na fi, ñoom ñu dem di tabaxaat Kaaba gi ginnaaw boo xam ne diir bu yàgg a yàgg, te boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónnee ko ko la ko jiitu njëkk Yàlla di ko yónnee ci yónni ci 5 at ci lañ doon yeesalaat Kaaba googu, bëgg ko tegaat ci kaw Ibrahima, maanaam kenn yam ko tegoon. Wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi muy am 25 at, bi muy am 20 at, maa ngi juum, kon dama njëkk Yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci 5 at, waxuma njëkk Yàlla di juddal yonente bi, njëkk yonente bi juddu, waxuma, damaa juum, waaye njëkk yonente bi ñu di ko yónni la ko jiitu 5 at yooyee ci la Quraysh doon yeesalaat Kaaba gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi am 35 at. Waa Quraysh dañoo dajaloo ne dañuy tabaxaat Kaaba gi, waaye nag dañoo ragaloon Kaaba gi pour màbb ko, ndax Kaaba gi moom naka jekk dafa am worma. Kaaba gi aw wenn doj rek la woon woo xam ne si boo taxawee day tolloo ak sa taxawaay. Ñu bëgg koo yëkkati wutal ko am mbaar, ndax ab kuréel dañoo ñëwoon ci biir Kaaba gi, ay gànjar yu ñu daan def ci biir Kaaba gi ñu sàcc ko dem ak moom, ndax lu mel ne teen boo nekkoon ci biir Kaaba gi, benn kuréel ñëw sàcc bagage ca nekkoon lépp yóbbu ko. Bi ñu wër bagage yooyu teg ko ci ki ñu wax Dawik, nga xam ne maanaa Banu Malih ñoo yilifoon kooku ñuy wax Dawik. Quraysh ñoom moom lañ njëkk a dagg ab loxoom ci ku sàcc. Am nañu wax ne sàcc ko moom, waaye dañ ko sàcc bàyyi ko fi moom. Biñ bëggee tabax Kaaba gi, Yàlla def génn géej goo xam ne dafa am gaal gu ci yàqu woon, Géej gi sànni gaal gi mu génn ci biti. Benn waay boo xam ne ab commerçant la woon bu dëkkoon Ruum, bi gaal gi moñoxtoo, ñu jël dénk yooyu nekkoon ci gaal gi préparé ko pour bëgg cee def am mbaar ci kaaba gi. Benn waay boo xam ne ab xibti la woon, nekkoon biir Màkka, nekkoon ab najjaar. Nekkoon ab najjaar mooy koo xam ne day liggéey ci wàllu ministre. Daal leen di waajalal loo xam ne buñ noppee danañ ko mën a def ba mu nuroo ak nii kaaba gi mel tey. Waaye kaaba gi ni ma la ko waxee, mu nekkoon loo xam ne nit ñëpp dañ koo ragaloon, kenn ñi mu koon a jege, ndax kenn mosu koo jege lu dul ne jenn jaan moo ci daan génne joo xam ne day ubbi gimiñam, nit ñi daan ko wattandiku bu baax a baax. Benn bis bi nga xamee ne maanaam ñi ngi toog ci barab di xool ni suuti, ñu gis benn picc bu Yàlla yebal mu dikk jaan jooju mu këf ko yóbbu ko dem ak moom. Quraysh ne kon nag ñun yaakaar nañ ne boo moytul Yàlla dafa bëgg gërëm li nga xam ne moo nu tax a jóg. Am nañ benn amil boo xam ne fii rafiq la, am nañ itam ay dénk, te suñu borom itam fegal nañu jaan jañ ci doon ragal. Ba ñu dogoo ci tab ci mabbu kaaba gi, ku ñu wax Ibnu Rafiq wala ku ñu wax Ibnu Aiz Ibnu Abdu Ibnu Imran Ibnu Maxsum daal di jël ci kaaba gi aw doj. Kaaba gi bi mu ci jëlee aw doj, doj wi rëccaat ko delluwaat ci biir kaaba gi. Mu ne yaa ma'shara Quraysh, bu leen dugg ci kaaba gi, bu leen dugal ci tabaxu kaaba gi lu ci dul loo xam ne yéen a ko fàggu te muy loo xam ne si maanaam lu lew la. Jigéen joo xam ne si daf doon jaay boppam, xaalis bu mu ci jëlee na ngeen fexe ba mu dugg ci biir kaaba gi bu ñu koy tabax. Képp koo xam ne nga doon jaay dara ba am ca muy loo xam ne riba la, bul ko dugal ci biir li nga xam ne moo la ñu waaj a tabax muy kaaba gi. Lépp loo xam ne da ngaa tooñ nit ba jot ci, bul ko dugal ci biir kaaba gi. Loolu ñoom warmaaloon nañ kaaba gi ba biñ koy tabax itam, moo tax tabax bi lu ci bëri àggut, ndax dañoo waxoon ne buñ koy tabax dañ ci dugal alal joo xam ne si ju dagan la, ju lew la. Waa Quraysh séddoo kaaba gi, li nga xam ne moo féetee ak wàll gi féetee ak bunt bi, banu Abdu Manaaf ak banu Zuhra ñoom féetewoo diggante ar rukunul aswad ar rukunul yamaani, giir gi ñu tudde banu Maxzum ak ay giir ci Quraysh féetewoo kaw kaaba gi, banu Jumax ak Fahmu féetewoo, maanaa côté xajar bi banu Abdu Daar féetewoo. Bi nga xamee ne dañ koo ragal a mabbu, Walid ibn Mughira ne bàyyi leen ma njëkk a mabbu ba xam, daal di jël ab picc daal di taxaw daal ne allahuma lam tur'ib, Yàlla maa ngi lay ñaan nga bañ a tiital nit ñi. Daan ne Yàlla nun bëgguñu lu dul lu baax. Daal di mabbu ci ñaari rukun yi, ñaari ponk yi. Nit ñi daal ne nañ bàyyi noonu ba xam ci guddi gi dana am lu yëngu wala du am lu yëngu. Su amee lu yëngu ñu bàyyi bañ koo xam gi nag njëkk noonu la meloon. Su amee lu yëngu ci biir guddi gi ñu bàyyi, su fekkee ne dara yënguwul nag ñu continuer. Walid daal di xëy ci suba teel gi continuer liggéeyam boobu. Bi muy màbbu nit ñi itam di màbbandoog moom, ndax gis nañu biir guddi gi dara amu ci, te loolu dawut am. Biñ agsee ci ba ab fondement nag, biñ demee ba àgg ci ab fondement, mooy fondement ba Ibrahima fondement woon, ñu fekk muy wenn doj woo xam ne fii wu wert la, nga xam dañoo jàppaloo. Dégg nga, Ibnu Kasir moo nekk li riwaaya bi ci biir téere bi. Benn waay ci Quraysh ci ñi bokkoon ci ñi ko doon màbbu daal di jël benn simiñ wu rëy bi nga xamee ne bëgg naa teqale diggante ñaari doj yooyu, mooy li ci tax ñaari asaas yi nga xam ne si moom la ci defoon. Bi mu ko laalee rek mag gépp yëngatu, bu laalee mag gépp yëngatu, ñu daal di koy bàyyi, ñu bàyyi asaas boobu. Ñi nga xamee ne giir yooyu ci Quraysh boole nañ doj yi ba tabax ko ba pare, dañoo daal di xuloo ci seen biir, kenn ku ne ne kon xajarul aswad yow yaa ko yëkkati teg ko ci place bi nga xam ne fi la dëkk. Bi nga xamee ne ab xuloo naroon na caa am, akuk rayante sax naroon na caa am, nga xam ne am nañ lu mat 4 fan wala lu mat 5 fan, daje ci jàkk ji daal di diisoo. Ñu ne ku ñu wax Abu Umayya Ibnu Mughira moo wax ne booba moo nekkoon ci gën a doon mag ci Quraysh, ne leen yaa maasara Quraysh, dama bëgg ngeen def suñ diggante ci li ngeen wute, waaye jëpp joo xam ne si moo njëkk a dugg ci kaa, képp koo xam ne moo njëkk a duggee ci jàkk ji mu ñu def ko muy koo xam ne moo nuy at. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def mu nekk ke njëkk a dugg ci buntu boobu. Biñ ko séeree ñoom ñëpp daan ne haada al aminu radina, kii de moom ku ñu wóolu la koo xam ne si d'accord na ci àtteem, haada Muhammad. Bi mu agsee ñu xibaar ko xibaar bi, yonente bi ku yàgg amul xel la, daal ne am ngeen malaana? Ñu ne ko waaw. Mu ne lal leen ko, ñu lal ko. Mu ne kenn ku ne ana ñeenti giir lañ, giir gu ne mu ne jàppal ci inna am, giir gu ne na inna ma indil kenn ku bokk ci ñoom, giir gu ne indi ko bokk ci ñoom, mu ne jàppal fee ca cat lee, jàppal fee ci cat lee, jàppal fee ci jàppal ca lee, yëkkati leen, ñu yëkkati ñu teg. Biñ dikkee ba waaj agsi mu yëkk, biñ dikkee ba agsi wala xelam ñi rek sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Xelam mi dem na ba àgg ci buñ demee ba war a yëkkati, même foofu buñ ko tegandoo, bu ko kenn yëkkati di ko ci teg, waaye daa wax ne tegal leen ma ko, ñu teg ko, mu jël ko ci loxo teddam tegal ko bopp. Xilaaf ba daal di xasmu foofu, benn xilaaf amul ci diggante. Loolu ci xelam mu mat la ko Yàlla defaloon, te boobu sax Yàlla def fekk ne yónnee ko, ndax loolu am na 5 at suñu Borom subhanahu wa taala door koo yónni moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu ab tënk la ci gàttal ci jamono bi nga xam ne fii maanaa ñi ngi tabax kaaba googi. Xanaa itam ñu leeral tuuti rek ne kaaba gi ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekkoon 18 ci ay xasab. 18 ci ay xasab la doonoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanañ ko fonk lool di ko sàng at mu jot. Xajjaaj ibnu Yunus, kàccoor bu mag boobi, moo ko ñëkk a sàng ci li ñuy wax diibaaj, di façon yére bu fort. Noonu la continuer ci ni ko Quraysh tabaxe, ni ko Quraysh tabaxe, ndax Quraysh ni ko tabax ci kaw xawaa'idi Ibrahim, ndax bañ jotee xawaa'idi Ibrahim bëgg koo yëkkati, Makka wax naa la dafa yëngu, ñu bàyyi ko noonu. Kon ñoom kaaba gi bi ko tabax def na sax am na lu ci àggut, waaye dañoo def lañ ca am rek seen xaalis ci loo xam ne lu dagan la la ca def, ñu bàyyi ko noonu. Bi nga xamee ne tabax nañ kaaba gi mu taxaw ci kaw xawaayid Ibrahima, ñu dem a dem a dem ba ci njëlbeenu imaara ku ñu Abdullah ibn Zubayr. Biñ demee ba am 60 at ci gàddaay gi, nga xam ne moo nekk mujjug wilaaya Yazid ibn Muawiya, foofu la kaaba gi lakke woon. Ndax boobu Ibnu Zubayr, muy Abdullah ibn Zubayr, dañ ko def li ñuy wax xisaar. Bu jamono boobu nag la ko Ibnu Zubayr daa di mab. Kon ñu baal ma, duum naa tuuti ci li ma waxoon ne Quraysh dañ ko tabax ci xawaadi Ibrahima. Ñu ne Quraysh tabaxuñ ci xawaadi Ibrahima, nañoo bàyyi xawaadi Ibrahima, nañ ko bàyyi noonu. Abdullah ibn Zubayr ci boppam bi mu ñëwee ci xilaafaam moo tabaxaat kaaba gi jamono bi mu lakkee ci xilaafaam, te boobu moo nekk mujj xilaafa Muawiya, maanaam ci aaxiru wilaayatu Yazid ibn Muawiya la bokk. Maanaam mu mabbaat kaaba gi, tabaxaat ko ala xawaadi Ibrahima, daal ci dugal xijru Ismail, nga xam xijru Ismail duggutoon ci biir kaaba, waaye da ko ci dugalaale ci biir ci yoonu tabax bu ñaareelam boobu. Daal ci def ñaari bunt, benn bunt bu féete penk ak benn bunt bu féete soow, yoo xam ne fii bunt yëpp benn bu ci nekk dafa taqaloo ak suuf si, ndax daf koo dégge woon ci ni ci tantaam muy yaayam ji ndaw ci Aïcha radiyallahu anha. Ndax Aïcha radiyallahu anha dafa nettali xadis boo xam ne dañ ko wax ci kanam tuuti, boo xam ne si dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne yow Aïcha, man day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ma ragalu toon te nit ñi nga xam ne dañuy soog a dugg ci lislaam te yeggaguñ ci lislaam, bu ma ragalu toon ñuy delluwaat ci kufru bu njëkk, ndax kaaba gi naka jekk dafa am worma, boo koy laal rek nit ñi dañuy daal defe ne yow da ngaa def lu rëy rëy. Mu ne bu ma ragalu toon loolu danaa ko mabbu teg ko ci xawaay Ibrahima, fa nga xam ne fa la ko Ibrahima mooy fondement yi ko Ibrahima teg ko ci kaw. Loolu moo ni wax ne kon Quraysh ba mu koy tabax tegu ko woon ci xawaay Ibrahima. Abdullah ibn Zubayr nag loolu daf ko daan dégg ci xaalaam boobu mu yaayam ji ndaw jooju muy Aïcha. Yonente bi da wax ci hadis boobu ne man de bu ma amoon lu ma mën a dundale ci tabax ko, kon danaa ci dugalaale xijru Ismaïl, danaa ci dugal lu tollu 5 xasab. Loolu ba tey Abdullah ibn Zubayr dégg ko ci Aïcha. Danaa ko defal itam bunt boo xam ne nit ñi dañ ci duggee ak bunt boo xam ne nit ñi dañ ciy génn. Abdullah ibn Zubayr nag ne yonente bi la ma waxoon illa yëpp dàqu na, ndax fi mu toll nii la ma waxoon ne man bu ma amoon lu ma ko dundale, dëgg la moom amu ko, waaye man mii nga xam ne maa nekk xalifa tey am naa ko. Kon nag te itam ragaluma nit ñi, moom li ma ragaloon ci nit ñi moom man ragaluma ko ci nit ñi. Daal ci doole 5 xasab ci xijru Ismaïl ba maanaam fondement bi feeñ ba nit ñi gis ko, mu daal di ci bi demee fondement bi feeñ ba nit ñi gis ko nag mu jël tabaxu kaaba gi nag teg ko ci kawam. Booba jamono booba guddaayu kaaba gi mi ngi nekk maanaam 18 ci ay xasab, maanaam moom mu dolliwaat ci 10 xasab la ci dolliwaat, wutal ko ñaari buntu, benn bi ñu koy duggee, benn bi ci des ñu koy génn. Bi nga xamee ne rey nañu Zubayr, bi nga xamee ne rey nañu Zubayr, mais Abdullah ibn Zubayr, Hajjaaj Abdul Malik ibn Marwan moo nekkoon booba jamono booba xalifa, mu daal di koy bind leetar ne ko damaa bëggoon nga may ma xibaar ko li Ibn Zubayr waxoon, ne ko moom dafa jëloon kaaba gi teg ko ci fondement boo xam ne si maanaam teguwutoon ci yoon daal. Abdul Malik ne ko nun day bokkuñ ci ñi nga xam ne sax dañuy fekk liggéey bu Zubayr defoon ñu di ko takkal, amaa lam ca dolli moom ci kaw li mu dolli ci kaw kooku danaa ko faral, amaa nag lim ci dolliwaat ci xijru Ismaayil kooku moom na nga ko màbb nga delluwaat ko ca tabax ba na meloon. Bunt yi nga xam ne ko ubbi woon na nga ko màbb delluwaat ko ca tabax bu njëkk ba. Loolu xadis la boo xam ne bi Nasaa'i nekk na ko ci sunan.
Li nekkoon sunna nag mooy ñu waroon a iqraar la Abdullah ibn Zubayr defoon, ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon. Walakin xashiya an tunkirahu qulubu ba'di an-nas li hadathati ahdi bil islam wa qurbi ahdi min al kufr, walakin xafiyat hadihi sunna ala Abdul Malik ibn Marwan. Nee na dañoo waroon a bàyyi na ko Abdullah ibn Zubayr defoon, ndax loolu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon. La taxoon mu bañ koo def mooy nar bañ lu jur fitna, ndax mën ngaa am mbir moo xam ne si lu war a war lay doon, waaye nag soo ko defee la cay juddoo ci ay fitna moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko noonu. Waaye Yàlla def mu ne xadis boobu xëy na dafa lënd ci Abdul Malik ibn Marwan, moo tax ba mu ko wóoree na Aïcha moo nett xadis boobu, mu daal di wax ne wadidna anna taraknaahu wa ma tawalla. Nun day su ñu xamoon ne maanaam lii Abdullah ibn Zubayr def da cee am dalil bu leer jëlee ko ci Aïcha, kon noona lañ koy bàyyi, duñ ko soppi wax. Bi nga xamee ne Yàlla def na mbir mi ba mu delluwaatee ca na meloon, ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi dañoo sib kaaba gi ñu di ko laalaat fi mu toll nii, bu ci kenn laal dara, nañ ko bàyyi noonu. Comme niñ ko jëlee ci amirul muminin mi nga xam ne moo nekkoon Harun Rashid ak baayam bi ñu daan tuddee Almahdi, ñoom ñaar mas nañoo ñëw ci imam Malik. Mas nañoo ñëw ci imam Malik ci jamono bi imam Malik di dund, ne ko: imam, nun day dañu lay laaj ndax sañ nanoo mabbu kaaba gi delloowaat ko ci na ko kon defe woon Abdullah ibn Zubayr. Imam Malik ne ko: yaa amiral muminin, yow mi nga xam ne yaay kilifa jullit ñi, laa tajal kaabata Allahi malabatan lil muluk, laa yashaau ahadun an yahdimaha illa hadamaha. Kaaba gi bul ko def muy loo xam ne fii maanaam dafa mel ne malaba ci muluk yi, ndax su fekkee ne tey ji da nga koo màbbati, du beneen muluk ñëwatee itam day màbbati rek. Bu leen def kaaba gi mu mel ne ab powukaay, bàyyi leen ko nii mu mel nii rek. Loolu moo tax ba léegi kaaba gi fi mu toll nii nekkul ci xawaayidu Ibrahim, ma nga nekk ci xawaayidu Ismail ba léegi. Ndax imam Malik dafa aaye woon jamono bi nga xam ne fi amirul muminin muy Rachid moomu bëgg koo soppi, mu wax ko loolu. Nekkul ci xawaayid Ibrahima laa la wax fi mu toll nii, nekkul ci xawaayid Ibrahima. Wa min durriyatina ummatan muslimatan lak, wa min durriyatina ummatan muslimatan lak. Kooku rabbana waj'alna muslimayna lak, kon ci la ñu toll, daf doon nettali ñaanu Ibrahima ak Ismail, donte jaaroon nañ. Ibnu Jarir dafa wax ne waj'alna mustaslimayni lak li amrik, yow Yàlla, Yàlla nga nu def ñuy womatu ñeer sa ndigal, Yàlla nga nu def nu womatu ñeer sa ndigal, toroxlu ñeel sa topp, du nu bokkaale ak yow ci kenn ci jamono bi ñu lay topp. Loolu mooy waj'alna muslimayni lak wa min durriyatina ummatan muslimatan lak. Sunu njaboot gi nga xam ne moo nar a juddoo ci ñun itam, nga def leen ñuy xeet woo xam ne fi kadalika dañu lay womatul yow Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne fii képp koo xam ne maanaam yaa ngi nar a amul njaboot nga di ko ñaan. Bu ñu ñaan rek ñaan Yàlla may ma doom, waaye deel ñaan sax Yàlla may la ay sët yoo xam ne fii ñuy wéetal Yàlla dañ cee nekk. Loolu mooy gis-gis bu sori ci koo xam ne ab jullit la. Rabbana waj'alna muslimayna lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan. Gis nañ ci ñaani yonente yi wala ci ñaan yi nga xam ne suñu borom nettali na ko, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Boo defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu continué di wax ne rabbana, yow suñu borom, wab'as, Yàlla na nga yebal, lahum fihim ci ñoom, rasulan, ndaw loo xam ne minhum ci ñoom lay bokk, yatlu alayhim ayatika, koo xam ne daf leen di jàngal say aaya, yatlu alayhim ayatika, koo xam ne daf leen di jàngal sa aaya yi, maanaam rasulan minhum, maanaam ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa arina manasikana, mooy Yàlla, Yàlla na nga nu won manasikana, sunuy jaamukaay. Kooku itam kadalika mufassiroon yi wuute nañ ci baatu manasikana jooju. Am nañu wax ne mooy mazabihana, bu ñu demee ba war a rendi, barab yi nga xam ne fii moom la ñuy rendee nga wan ñu ko. Waaye bu ñu nee manasikana mooy barab yi ñuy jaamoo Yàlla, kadalika moom moo gën a yaatu, loolu lépp da ciy dugg. Kadalika mazabih yi day duggaale ci manasik yooyu, ndax manasik yi bokk na ci min dimnil manasik mooy al mazabih, barab yi ñuy rendee ci lay dugg. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik, Yàlla, Yàlla na nga yebal ci ñoom ndaw loo xam ne ci ñoom lay bokk, di leen jàngal sa aay yi, muy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñaanu Ibrahima la woon goo xam ne fii Yàlla defal na ko ko. Wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim, dama ko bàyyi. Wa tub alayna, Yàlla na nga nu jéggal. Te ak yonente bi wax bu demee ba soxla ak njéggal ci Yàlla, te xam ne ñooy maanaa kooku ku sell la digganteem ak boroom. Kon ñun ñi nga xam ne fii maanaa ñoo gën a sori loolu, ñoo ci gën a yell.
Jaam di war a jégalu Yàlla waxtu ne, wa tub alayna innaka anta tawwaab, yow rek yaay jégalaa kon bi, arrahim, yow rek yaay ki mën a yërëme itam. Kon wa arina manasikana innaka anta tawaabu rahim, wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Fii suñu borom dafiy nettali rek maanaam mot li ñaanu Ibrahima. Suñu borom subhanahu wa taala, Ibrahima day ñaan Yàlla yebal ci ñoom, mooy min duriyati Ibrahim, Yàlla yebal ci njabootu Ibrahim ndaw loo xam ne fii day ñëw di leen jàngal sa aaya yi, di leen xamal kitaab. Al kitaab mooy alquran, wal xikma mooy sunna, comme ni ko Xasan waxe, Xasan al Basri ak Qataada ak Muqaatil ibnu Xiyaan ak Abu Malik. Am nañu wax itam wal xikma mooy dégg diine, waaye ak dàqonte amul seen diggante. Wa yuzakkihim, koo xam ne daf leen di sellal ba ñuy topp Yàlla rek te di ko wéetal te bañ koo boole ak dara. Wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa yuzakkihim innaka anta al aziz, yow rek yaay aziz. Aziz mooy koo xam ne fii kenn du ko not ci dara te dara tëwu ko itam. Alxakimu yaay ki nga xam ne foo teg mbir fa la dëkk. Xakim mooy koo xam ne te yada'ul umura fi amakiniha wala fi nisaabiha, koo xam ne mbir mu ne fa mu ko def fa la dëkk. Yàlla lépp lu mu def foofee la dëkk, maanaam juumu ca. Laa yadullu rabbi wala yansa. Kon ñaan googu Yàlla def na mu nangu, def na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci ummi yi nga xam ne mënuñoo jàng, mënuñoo bind, te teewut mu def ko mu di yonente boo xam ne mi ngi askanu ci Ibrahima, moom mu bokk ci yonente yi nga xam ne ñoo askanu ci Ibrahima. Kon loolu ñaanu Ibrahima la goo xam ne si daf koo ñaanoon, te muy ñaan goo xam ne si bu nangoo nangu la. Loolu wax naa la ba tàyyi naka jëkk anbiyaa yi di ko ittewoo. Buñ gisee Ibrahima wax na ko lu mel noonu, wajnub nii wa baniya an na'buda al asnaam, moom doon na ñaan lu mel noonu, Yàlla nga ma soreele maag samay doom ñuy jaamu ay xërëm. Lu tax? Parce que bu fekkee ne yow fitna dafa yeewu, jamono l'islam néew na fi, nit ñi ni ñu war a xam Yàlla xamuñu ko, ñi ngi jaaxle yu bëri bëri, te yaa ngi am njaboot te xam nga ko Yàlla, da ngay ñaan ndegam yow boo moytu sax doo fi yàgg, njaboot ga nar a juddoo ci yow lu bon bon ñooña bañ a am bokk ci loolu. Ibrahima su borom nangul na ko sax ba wax ne wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, loolu Yàlla nangul na ko. Kon mu ne wajnubni wa baniya an na'buda al-asnaam, lu tax? Rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas, xërëm yi nii ñu gën a bëri ci nit ñi ñoo leen réeral. Foofu itam danañ fi tegtaloo ñoom borom xam-xam yi di wax ne mbir mi daf may lor dagan, ndax Ibrahima mi ngi wax ne xërëm yooyu adlal na, demee ci xërëm yi la ko delloo, réeral nañ nit ñu, réeral nañ bi zaatihim, waaye sabab lañ ci réeru nit. Kon ki nga xam daa wax ne nangam ji def may lor, kooku waxul ne looloo ko lor ci dëggintaan, wa illaa bu jubloo loolu moom gaa du dagan, waaye bu fekkee daa jubloo wax ne lii sabab la ci pour ma loolu, loolu kazaalika day dagan bi dalili hadihi al aya. Kon yonente yi naka jekk ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala musal seenu njaboot. Borom bi subhanahu wa taala di la wax ne wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Fii Yàlla dafay raddu ñi nga xam ne ay kufaar lañ, ay ñu weddi Yàlla lañ, ci li nga xam ne moom la ñu sos ginnaaw bi ak bokkaale Yàlla goo xam ne dafa wuute ak diine Ibrahima jëm fi bàyyi woon. Te ñëpp xam nañ ko, man maa borom lay ñaan, innama adu rabbi wala ushriku bihi ahada. Kadalika Ibrahima noonu la wéetle woon borom ci daawut ñaan lenn boole ko Yàlla. Lépp luñ daan jaamu itam lu dul Yàlla setoon na ci, waaye aw nitam dañoo ñëw wuute ak moom ci loolu, bam dem ba set ci baayam sax, moom baayam ji nga xam ne moo ko jur mu set ci moom. Daal di wax njëkk a set ci aw nitam ne leen yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikuuna, yéen sama nit man set naa wicc ci li ngeen di bokkaale Yàlla, sama jëmm jël naa ko féetale ko Yàlla. Inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard hanifa wa ma ana min al mushrikin. Sama jëmm jël naa ko ma jox ko Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi bind suuf, man bokkuma ci mushrikin. Waaye toujours dañuy wax tawxiid, saa boo ko déclaré sa muy lu leer ci nit ñi faaw ñu mu xaaj ak yow. Lu tax? Wa xaajjahu qawmu, nit ñi daal di commencé di dàgg sante ak moom. Say baay say maam ñëpp nekk ci mbir mi, nga xëy day déclaré ne inni bari'un mimma tushrikuun. Mu ne yéen atuxaajjuuni fillahi wa qad hadaan, da ngeen di dàgg sante ak man ci Yàlla te man sama borom gindi ma, yéen kay yéen a gindeekuwut, waaye man moom sama borom gindi na ma. Nañ ko tëkk woon ne ko boo moytuwul suñu Yàlla yi da nga am ay jafe-jafe. Mu ne wala axaaf maa tushrikuuna bihi, yi ngeen di bokkaale nii ragalu ma ko, su ma dara dalee sax damay foog ne loolu daf fokkoon mu bokk ci machiatullah illa an yasha rabbi shay'a. Ndax itam déclaré ne maanaam Yàlla man na laa nag mën ngaa wax ne yéen seen yi ngeen di jaamu man ragalu ma ko, ba noppi borom bi jekki-jekki teg la am na ko xool ba xam ndax doo tiit ba xam sa xol na naa mbaa du looloo ma kat. Moo tax mu teel a déclaré daal ne maanaam illa an yasha rabbi, man naa mu soob Yàlla nag dara dal ma.
Ndax wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadakkarun. Wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billah. Laaj bu rafet. Man nan laay ragale yéen yii ngeen jël teg ko di ko bokkaale Yàlla? Man nu ma koy ragale te yéen seen jëm bopp maanaam amu leen genn ragal ci li ngeen di bokkaale Yàlla? Yéen a ma gën a ragal de. Nit Yàlla bindu moom ka moom léppam mu di ko bokkaale, kooku kay moo war a gën a am fit wu dalu. Wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunzil bihi. Yéen amu leen ci benn problème. Doo ñëw ci Alxuraan mu ko gis mu ne la defal lool, doo ñëw ci sunna mu ne la defal lool, amu ci benn sultaan. Maa lam yunzil bihi alaykum sultaanan. Kon nag léegi fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amn? Ñaari kuréel yi ban moo ci war a nekk, ban moo ci gën a yelloo am kóolute? Maa leen war a am sécurité. Man mi nga xam ne ki ma bindoon damaa jël sama bopp delloo ko. Yéen ñi nga xam ne si maanaam jël leen ki leen bindoon delloo ko seen bopp pour ay wasaay, yéen a ma war a gën a jàq. Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Yàlla tege nag aaya boobu nga xam ne moom lañ doon jàng léegi ci ginnaaw. Kon Ibrahima naka jëkk dafa teel déclaré ay mbiram moom. Fekk na aw nitam di jaamu, mu ne maa haadihi tamaathilu allati antum laha aakifun. Istati yi ngeen samp nii di ko jaamu, lu mu doon? Gis nga duñ ko del xool, duñ am benn dalil. Wajadna alayha abaana wala wajadna abaana kadalika yafal. Suñu daal nii lañ ko fekk, suñu bàyyi ko daan def ñu di ko def. Loolu du dalil. Dalil biñ soxla mooy bu leer boo xam ne day tax kii daa am lu muy jëriñ, daa am lu ñuy jëriñ, kii dafa am lu muy defal moo tax. Waaye waxuñu loolu. Mu ne afara'aytum maa kuntum ta'budun antum wa abaa'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yéen ak xama ñan, waaye yéen ak seen bàyyee jiitoon ñëpp, fa innahum ñoom ñëpp aduwwun li, jàppe naa leen tey bis nekk tey ñu sama noonu, illa rabbal alamin. Kooku moom du sama noonu. Lu tax? Alladi xalaqani, moom mi ma bind kay, fa huwa yahdiini, dana ma woon aw yoon. Tubaab bi sax bu bindee, bu defaree ab rajo, dana ci def catalogue ko pour rajo bi yàqu nga xam foo koy jaare. Appareil yëpp am catalogue, lépp am catalogue. Kon kay alladi ki ko créé kay war na koo wutal maanaam yoon bu mën a jaar. Alladi xalaqani fa huwa yahdiini. Da ngaa demee ne suñu borom day bind jaam ñi rek bàyyi leen de noonu yoon. Walladi huwa yut'imuni wa yasqiini. Yàlla moom mooy ki nga xam ne su ma demee bay lekk moo may itaam, lu ma lekk lu ne moo ma ko jox de, kenn joxuma ko. Su ma demee bay naan itam moo ma jox la ma naan, kenn joxuma ko ci yéen ñooñu, kenn joxuma ko itam ku dul Yàlla. Loolu lu am solo la. Alquran wax na ko ci beneen barab, huwa yut'imu wa la yut'am. Yàlla nee na man maay itaam, képp ku lekk man maa la itaam, te man kenn itaamu ma. Huwa yut'imu wa la yut'am. Inna Allaha huwa razaqu dul quwwati almatin. Feneen barab mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq. Nit ñi bëgg soxlawuma ci ñoom wërsëg. Wa ma uridu an yut'imun, soxlawuma ñu di ma itaam. Alladi at'amahum min juu' falyabudu rabba hadha al-bayt alladi at'amahum min juu'. Nañ jaamu borom néeg bi, ndax kooku mooy ki nga xam ne at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Kon Yàlla lu nit ki lekk ci biiram bi ci Yàlla la bàyyi ko, na ko dee sant. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lum naan ndoxum Yàlla, ndax suuf si dañ ko liggéey ba mu àgg, ñu génne ndox mi, génne maraa bi, axraja minha maaha wa maraaha. Ndem ba laaj na ne afara'aytumul maa alladi tashrabun, seetlu leen ndox mi ngeen di naan, xibaar leen ma ndox mi ngeen di naan. A antum anzaltumuhu min al muzni, est-ce que yéen a ko doon wàcce ci niir bi? Ñëpp lay waxal, kenn wàccewu ko ci niir bi. Am nahnu al munzilun, wala nun Yàlla noo ko wàcce? Xam ngeen ne ngeen huwa alladi anzalahu, moo ko wàcce ga. Te Yàlla wax ci lu am solo, mu ne law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja. Su nu neexoon nun Yàlla ñu jël ndox moomu def ko mu wex xatt xorom, ku ko naan yàgg waat, te loolu amut. Kon falawlaa tashkurun, ana lu leen dee sant seen borom? Yi composé nit yëpp la indi foofu, ndax dafa njëkk a wax ne afaraaytum maa tahrusuun, wala sax afaraaytum maa tumnuun. Est-ce que seetlu ngeen li nga xam ne mooy génne ci yéen muy mani, nga xam ne doomu aadama ñu dox ci kaw suuf lu ne ci la juddoo? Fal yanzur al-insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq. A antum taxluquunahu am nahnu al-xaaliquun? Yow loo ci am lu dul mu génn ci yow rek Yàlla ca rahim ba, yow yaa ko bind wala kere kan moo keree ndox mi ku dul Yàlla? Antum taxluquunahu am nahnu al-xaaliquun? Nahnu qaddarna baynakum al-mawt wa ma nahnu bi masbuqin ala an nubaddila amsaalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun wa laqad alimtum nash'ata al-ula falawla tadhakkarun. Afara'aytum ma tahrusun? Xibaar leen ma li ngeen di bay, suuf si ngeen di xotti ba mu xotteeku, ngeen dugal ci maanaam gàncax gi, ngeen dugal ci maanaam pepp mi. Loolu mooy xarsu, mooy xotti suuf si dugal ko ci. Bi ngeen koy dugalee ngeen ci jeexlu. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Yéen a ko doon génne, yéen a ko doon saxal, wala man maa ko doon saxal? Te kat bu nu neexoon nu bàyyi ba mu ñor, bañ a tey jii dañu góob, ja'alnaahu xutaaman, ñu koy rek fekk ko mu nekk xutaam, am poñet, hashim tadruhu riyah, fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Bu dee fa zaltum ngeen yendu tafakkahuuna di yéemu, ah way sëñ bi lii lu mu def nii waay. Ñëpp maanaam amoon nañ yaakaar ci tey la ñuy góob, Inna balawnahum kama balawna ashaabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastasnuun fa taafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kassarim fatanaadaw musbihin. Suba teel ñu wootante, ci suba teel gi ñu wootante, dañoo giñoon ne miskin du lekk ci sunu mbay mi, miskin du ci lekk, du ko ñam. Fàttee wax insha Allah wala yastasnuun. Suñu borom nee na ma bàyyi ba guddi ma yebal fa taifun min rabbik uhum naimun, jamono boobu mooy uhum naimun, nelaw. Fa asbahat kassarim fatanaadaw musbihin, suba teel ñuy wootante, ah laa yadxulanna al-yawma alaykum miskin wa gadaw ala hardin qadirin falamma rawha qaalu inna la dallun. Même bi ñëwee ba ci tool yi sax dañ ne nun dañoo réer, fii du tool yi, fii du tool yi, tool yi nga xam ne moo la doon wax naan miskin du fi dugg, fii du moom, bal nahnu mahrumun. Ka gën a qaala awsatuhum alam aqul lakum, ah xanaa waxuma leen woon lawlaa tusabbihun, ngeen sàbbal seen borom, ah alam aqul lakum lawlaa tusabbihun. Qaalu subhaana rabbina, ñu soog a nag jël si subhaana rabbina inna kunna zalimin. Ba ñuy dem suñu borom dafa wax dama jëlu bàyyi fantalaqu wa hum yataxaafatuun, wax waxan ko ñu génn ndànk ndànk ñu yataxaafatuun ba ñuy dem ca tool ya ngir rek bañ benn miskin bañ faa dugg. Loolu mënoo ko. Ñaara ngi nii, wadrib lahum masala rajulayni ja'alna li ahadihima jannatayni min a'nab wa hafafnahuma bi naxlin wa ja'alna baynahuma zar'a kilta aljannatayni aatat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna xilaalahuma nahara wa kaana lahu samar. Borom bi nee na maa ngi leen jox misaal ci ñaari nit ñoo xam ne ja'alna li ahadihima jannatayni, kenn ci ñoom ñaar dama koo defal ñaari tool yoo xam ne min a'nab la, ñaari tool yëpp mu wërale ko ak nax la ay tàndarma, wa ja'alna baynahuma zar'a, te nag bu mu ci ñaari tool yi aatat ukulaha, ma ngay joxe meññet na nga ko war a joxe, walam tazlim minhu shay'a, ñu jël ñaari tool yi ballal ci, wa fajjarna xilaalahuma nahara, benn tool bu ne ñu ballal ci ak dex, mu am meññet lool. Mu toog ba yàgg muy waxtaan ak saaxib bi, qaala li saaxibi wa huwa yuxaawiru, fekk boobu mi ngi muxaawara ak moom, naan ko ana aktharu minka maala, man maa la gën a bari alal wa walada, ëpp lay doom. Stop. Wa a'azzu nafara fa asa rabbi an yu'tiyani xayran min jannati. Taxaw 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 taxaw. Wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Waa ji doon wax naan ana aktharu minka maalan wa a'azzu nafara, bi mu duggee toolam bi rek wa huwa zalimun li nafsihi, mu la daloon ñee ko dal. Bi muy dugg tool boo fekk na zalimun li nafsihi, tooñ na boppam ba pare. Qaala ma azunnu an tabida hadihi abada, musuma foog ne lii dana ma fa yàq, dana ma fa am. Wa ma azunnu saa'ata qaa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minhuma munqalaba. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta billadi xalaqaka min turab summa min nutfa summa sawaaka rajula. Yow yaa def musiba bi, est ce que da ngay weddi billadi xalaqaka min turab, ki la doon bind min turab, jógee fa min nutfa, ginnaaw bi summa sawaaka rajula, alladi xalaqaka fa sawaak, sabbih isma rabbikal a'la alladi xalaqaka fa sawaak, alladi xalaqaka fa sawaak. Lakinna huwa allahu rabbi, kooka moom di ko am tawxiid mu ne man sama borom mooy Yàlla. Lakinna huwa allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Ne ko yow boo duggoon ci sa tool yi wala iz daxalta jannataka qulta ma sha Allah, loolu boo ko waxoon la quwwata illa billah, mu lii du la def. Ñee itam kazalika subhana rabbina inna kunna zalimin. Kon nit bu mu bàyyi ba mbir mi dal ci kaw mu soog a wax. Loolu ñu ngi ci ba tey Ibrahima laa foog mënu indi ko. Afara'aytumul maa alladi tashrabuna, ñu romb ba dana fa satum tafakkarun inna la mughramun bal nahnu mahrumun. Dem ba fële mu ne afara'aytum naara allati tuurun, xanaa seetluwu leen wala xibaar leen ma sawara wi ngeen di taale. Ndax boobu daf daan ñaari li ñuy wax maanaam doju mbéy, ñaari yooyu lañ daan kosale, wala ñaari garab yi ñu tudde marx ak ufaar ci lañ daan taale. Borom bi ne xanaa seetluwu leen sawara wi nga xam ne ci ngeen di xuyele, maanaam naara allati tuurun, sawara wi ngeen di xuyal. Est-ce que yéen a doon sos garab yi mu bàyyi ko? A antum anshatum shajarataha, wala man Yàlla maa ko doon sos, am nahnu al-munshi'un? Nahnu ja'alnaha tadkira, sawara woowu man da Yàlla dama ko def muy tadkira. Sawara bu ne jëppit na la fàttali sawara wale ba noppi nekk mataa lil muqwin, muqwin maanaam lil musafirin, tukkikat yi bu demee ci àll bi ba nga xam ne ñu ngi waaj a réer ci àll bi ci lëndëm këris gi, ñu taal sawar rek am fi ñu jaar. Kazalika bu ñu demee ba sedd bi gaañ leen, ñu taal sawar rek lil muqwin, Nekk mataa lahum, ñu mën cee jaar. Kon nag fa sabbih bismi rabbika al azim, sabbih bismi rabbika al azim. Loolu mooy wa ida maritu alladi huwa yut'imuni wa yasqin, foofu la ne ma wa ida maritu fa huwa yashfin. Kooku itam kadalika aqida la. Su ma feebaree man Yàlla moo may faj. Loolu dàqonte wut ne danaa wut ay asbaab yi Yàlla daganal, waaye du ma wut sabab boo xam ne Yàlla daganalu. Su ma wéree lu biir digi métti métti métti, rawatina ñi nga xam ne si maanaam dañuy ndeysaan ñu nekk ñu baax, boo wéree bu wéree digi métti rek ñu ne lii de du jàmm, koy bu dem ca nangam de, moom itam sax ñu yóbbu la ji xam dee ko bàyyi xel bu baax, ñeme nañ laa sang. Loolu ñàkk pas-pas bu baax la. Mais Ibrahima la nga wax wa ida maridtu fa huwa yashfin. Kooku itam dégg nañ ci nekk Yàlla day koo xam ne lépp kuy wax ak moom da ngaa war a tegginu. Moo tax waxut ne wa ida amradani, bu ma feebaralee, waaye dane wa ida maridtu, bu ma feebaree man, fa huwa yashfini, mu daal di koy wéral ci Yàlla ne fa huwa yashfini, moo may saafara. Loolu dafa ci ginnaaw xalaqani yahdini, waaye bu ñëwee ci wa ida, waxul wa ida amradani, bu ma feebaree, wa ida maridtu la wax. Loolu mooy teggin sa digganteeg sa borom. Kadalika buñ ñëwee ci teggin yooyu dana gis ci Alxuraan bu bëri bëri lu mel noonu. Xool leen ku mel ne Xudar ba muy bënn gaal ga lu wax, fa aradtu an aibaha, ma bëggoon a sikkal gaal gi, nga xam ne sikkus gaal gi donte Yàllaa ko ko digal, moom du wax ne Yàllaa ko bëgg a sikkal, waaye da koo wéer ci bopp, ko wéer ci bopp. Kadalika jinne yi itam waxoon nañ ne wa inna la nadri asharrun urida bi man fil ard, nun xamuñu ba xam aw ay dañ koo bëgg ci ñi ci suuf, dañ ko binaa leen ma ci urida, waaye biñ ñëwee ci rushdu nag dañoo indi fa ay am arada bihim rabbuhum rashada. Loolu teggi la diggante nit ki ak borom. Wa ida maritu fa huwa yashfin. Ci topp walladi yumiituni summa yuhyin, kooku dañ ko war a xam ne ci tawhid Ibrahima la bokk. Maanaam Yàlla moom yi moo may rey, waaye itam kadalika moo may dundal. Loolu ab jullit su ko xasee gëm duutu ragalati kenn ku nekk fii ci kaw suuf di ko tëkkug dee nag. Nit du lay tëkkug dee mu lay tiitloo. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah. Benn bakkan buy dee ci kaw suuf lu dul ci ndigalul Yàlla, laa yastaaxiruuna saatan wa laa yastaqdimuun. Waa ji naan la maanaam moytu ma, moom na moytu bopp, moom moo war a moytu bopp, parce que mbir yi néew ci ay loxoom, ci loxol Yàlla la nekk. Moo tax nit Yàlla yi toujours boo leen fekkee bu ñu xasee ba jël seen mbir ba boyal ko ci Yàlla, surtout ñu ragal ci kenn. Kon dañuy noonu lu wax fakiiduuni jamii'an, yéen ñëpp laa wax, yéen ñëpp fexeel leen. Lu Nuux lu wax Nuux fa ajmi'u amrakum wa shurakaakum. Waaye bu ngeen ñëwee lu Huud moom la wax ne bu ngeen ñëwee bu ngeen may fekk inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ah borom bi seen borom, ma min dabbatin illa huwa aaxidun bi naasiyatiha. Fi nga xam ne yow mënoo bërti bërti mukk, maanaam fas woo xam ne yaa yor buum, kooku lu bërti bërti da ngay yaa koy téewaat bu taxaw rek. Naasiya sa naasiya yow doomu aadama borom bi da koo yor, moo tax mënoo yëngutu fenn ci lu dul coobare. Kon loolu kazaalika tawxiid Ibrahima wala yumiitu nii suma yuhyiin. Te kat moom dong nag moom Yàlla moom laa yaakaar mu jéggal ma samay bakkaar, yaakaaruma ko ci kenn. Walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawmi diin, rabbi xati'ati yawmi diin yawma laa yanfa'u rabbi habli min as-salihin, rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin waj'al li min warasati jannati waghfir li abi, wala ni muy sàkkul Yàlla muy sàkkul bàyyam ak njégal, waghfir li abi lu tax innahu kaana min ad-dallin, sama bàyyi ci ñu réer la bokk. Ba noppi ne wala tuxzini yawma yub'asun, rek Yàlla bul ma gàcceel bis penc. Bu Ibrahima demee bay wax naan Yàlla Yàlla boobu boo ma gàcceel bis penc, ñu war ko wax nun ñii, ndax kooku xaritu Yàlla la ba noppi wóoruwul Yàlla bis penc lay wax de waxut bi fii nii. Wala tux suñu borom garanti ne ko wa innahu fil axirati la min as-salihin la wax, wa innahu fil axirati la min as-salihin la wax. Feneen mu ne id jaa rabbahu bi qalbin salim, fii mu ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ibrahima bokk na ci ñi nga xam ne jaa rabbahu bi qalbin salim, waaye taxul mu wóolu Yàlla. Nit Yàlla yi duñu wóolu Yàlla genn yoon. Moo tax Yusuf alayhi salaatu wasalaam gis ngeen ko muy ñaan naan tawaffani muslima, Yàlla maa ngi lay ñaan nga faat ma ma nekk ab julit, wa alhiqni bi salihin. Waaye toog ba yàgg ngay dogo naan maanaam kenn mënu maa tee dem àjjana, loolu musiba rek la. Dara da ci wóorut, wóoru la dara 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 wóoru la ci Yàlla. Attala al xayb am ittaxada inda rahmani ahda, ñaar yëpp benn amu ci. Kon borom bi nee na Ibrahima diineem jooju sell jooju, wa man yargabu amul kenn koo xam ne dana sib nag an millati Ibrahima illa man ndare koo xam ne safiha nafsahu, dafa defeel bakkanam, maanaam dafa def xelam dafa gàtt. Koo xam ne xelam dafa gàtt rek moo fi bàyyi diine Ibrahima ji ak yoonam wu sell wi. Ndax nun Ibrahima wa laqad istafaynaahu fi dunya, nun Yàlla noo ko tànn fii ci àddina, te wa innahu fi l axirati la min as-salihin. Buñ ñëwee ci bis penc ña ca gën a baax ca lay bokk. Wa innahu fi l axirati la min as-salihin.
Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Borom bi subhanahu wa taala mas naa digal Ibrahima ne ko sellalal sa borom te womatu ñeel ko. Id qaala, fàttalikul ba nga xamee ne wax na lahu rabbuhu, boromam ne ko aslim, Ibrahima womatul, Ibrahima jëlal sa bopp jox, mu ne aslamtu li rabbil alamin, jël naa sama bopp jox ko Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef. Loolu yi mooy la ab jullit war a def. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah. Dàqonte wu dana boo xamee ne nit da lay wanu yoon, na la wan yoon wa rek nag, te muy yoon siraatul mustaqim, na la wan yoon wi rek ngeen jaar ci, bokk ci jaar, ngeen bokk ci jaar, mu wan la yoon wi siraatul mustaqim, ndegam xam na ko. Su ko xamul na nga féete fa nga xam ne fa lañ ko xamee nga toppatoo ko, ndax kat doo amu lay ci kanam sa borom ëllëg yawmal qiyaama. Diine jaa ngi nii leer nañ, layluha ka nahaariha la yaziqu anha illa halik. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi fi waa jóge daa wax ne bàyyi naa leen alal mahajjatil bayda, yoon wu leer nañ ci laa leen bàyyi, woo xam ne guddi gi bëccëg gi ñooyam daa leer nañ, ku ciy jeng ku ne mooy ku nar a alku képp. Kon alquran jaa ngi nii sunu kanam, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Ñu delloo ko ci alquran wala ñu delloo ko ci sunna. Bu ñu jaaree yoon woo xam ne si du ñu waroo jaar, ñun ñoo teg. Ñu mel ne koo xam ne dañ laa jox ay lamp, ab lamp ci lëndëm ba noppi nga ne du ma ko taal. Hada basairu min rabbikum faman absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha. Ay lumière la yu bàyyi ko seen borom, koo xam ne xëpp nga say gis, dafay gis xool, fa li nafsihi, sa bopp nga ko defal. Wa man amiya, ku gëmm ne xooluma dara, fa alayha, du la génn. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi, ku sell koo sellal ku dul sa bopp. Wa laysa lil insani illa ma saa. Ana nit lu muy def le lu am lu dul lam jëf, te sax wa anna sa'yahu sawfa yura. Jëfam jooju dañ ko koy wan ëllëg. Summa yujzaahu al-jazaa al-awfaa, fay ko xanaa fay ga gën a law. Bu Yàlla waxee ne ëllëg yawmal qiyaama ku ñëw li nga doon def laa lay fay, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara. Bisa ngi nii boo xam ne bakkan bu ñëw bu ne la nga doon jëf da nga koy fekk muhdara, ñu teewal ko ba teg, def ko ay jaag ba jaw. La nga doon def min suu'in nga bëggoon sa digganteeg moom, law anna baynahu wa baynaha amadan baida. Wa yuxadirukum allahu nafsahu, Yàlla ngi leen di wat ni ko loo boppam kon bu baax a baax. Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Bu Yàlla waxee ne ëllëg boo fa ñëwee say jëf nga fekk mu teew, kon da ngaa war a góorgóorlu bu baax a baax. Amma li nga xam ne si moo aju ci li nga xam ne moom la Yàlla doon dénk Ibrahima yi, da nga di ko bàyyi xel bu baax, ndax diine la joo xam ne si ju sell la, te loolu lañ digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu topp ko. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Xanaa ci aaya benn bi ci des rek ñu yem ci. Loolu nga xam ne moom la ko Yàlla dénkoon, muy mu jël boppam jox Yàlla. Wa wassa biha Ibrahim. Ibrahima itam dafa jël loolu dénkaat ko banihi, ay doom. Waaye doo am yow sa wéetalu Yàlla bàyyi say doom, doo am yoon wi bàyyi say doom. Waaye wa wassa, dafa dénk Ibrahimu biha ci baat yooyu noonu, buñ ko delloo ci ne baat yooyu la, ñu ngi ko dénk banihi, ay doom. Wa Yaqub, wa Yaqub, Yaqub bokkul ci ay doom, ci ay sëtam la bokk. Waaye dañuy wax ne jamono bi nga xam ne fii moom lay wax li booba Yanqub baa ngi dund. Te loolu li koy wane ci alquran bari na loolu, bokk na ci wa min waraa Isxaaqa Yaqub, wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba naafila. Loolu bari na luy tegtali alquran luy wane ne bi muy wax ñaan gi booba Yanqub man donte am na ñuy wax ne maanaam lii bi mu koy wax boobu fekk na Yanqub nekk, waaye li gën a loolu mooy ba muy wax ñaan gi boobu fekk na Yanqub man ba muy dénkaane dénkaane bi nga xam ne maanaam baat yooyu la jëloon di ko dénk ay doomam. Wa Yaqub ne leen: yaa baniya, yéen sama doom yi, inna Allaha astafa lakum diin, sama borom day diina la leen tànnal, sama borom tànnalu leen lenn lu bokk ak diin. Kon nag rikk falaa tamuutunna, falaa tamuutunna, rikk bu leen dee, illa wa antum muslimuuna, ndare booba fekk ngeen di ay jullit. Bu ngeen di dee, na ngeen nekk muslimuun, na ngeen fekk, na fekk ngeen woomatul Yàlla. Kon loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom la Ibrahima dénkoon ay doomam. Te itam dénkaane loola gën naa law, insha allahu taala, boo léegi danañ xam nu mu lawee waat ci biir njabootam gi maanaam. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidil awwalin wal axirin.